Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaro, di leen bége bu wér. Tey nag ñu ñëw ak benn naqar, vraiment am lu ñu metti trop, parce que dafa mel ni éternel recommencement. Woy bi ma leen di tegal ni def na 20 ans et ça fait partie de l'album Nos Condoléances du groupe Kër Gi, Kilifa Thiat Gadiaga, Mollah Morgun. Li ñuy raconté ci biir moom moo xew université. Ki gère refrain bi mooy Ndéné Mbodj. Boobu étudiant la woon, tey jii moo nekk directeur université, moo nekk UCAD, directeur UCAD. Te bu ñuy def woy bi, sincèrement, ñoom li ñu doon dund ba ñu inspiré ñu ba ñu bind lii, moom ngeen gis noonu tey. Mu mel ni éternel recommencement. Mu mel ni Sénégalais yi, nu ma ko yàgg waxee, Yàlla moo nekk di leen woon boppam ci mbugal gu metti nag, di ko dund ak ñoom, parce que Yàlla dafa bëgg ñu véridique. Wax na ko dans le Coran maintes fois. Moom ñu dëggu la soxla, soxlawul ñu faux, soxlawul ñuy naxante, soxlawul ñoo xam ni buñ gisee dëgg duñ ko wax parce que dañ faa far wala dañ faa bokk. Ñun bokkuñu ci ñooñu. Ñun dañu am benn référence, mooy Yàlla, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañu am suñu référence, mooy kaamil bi, muy alxuraan. Donc mu ne waxal dëgg donte dañ lay rey. Tey jii Ndéné Mbodj mooy directeur COUD, moo def refrain bi. Donc man lu ma gis moom mooy tant que ñun dëggu wuñu suñu biir, Yàlla duñu wàccal xéwal. Nii la ñuy def, éternel recommencement. Nii la ñuy dundee rek. Mu mel ni benn cercle vicieux restreint boo xam ne ñun ñëpp dañuy nekk di rayante tout tourne. Tôt ou tard nit yi dinañ génnaat ci mbedd yi di xeex. Tôt ou tard, tôt ou tard nit yi dinañ génnaat ci mbedd yi di xeex nañ doon xeexee démb ak bërki démb. Même chose. Donc muy lu metti, muy lu naqar, naqar gu tar sax. Ñu ko partagé wul sax, déception la ci ñoom, parce que gëmuñu woon ni dinañ dem ba Sonko ak Diomaye toog fii, étudiants yi nekk fii di génn ci mbedd yi di front. Ñooñu, c'est pas parce que partagé wuñ ko parce que dañuy def naa fiq wala déedéet, dañ gàcce moo leen rey, gàcce. Parce que képp kuy gor, kuy deretu gor, boo gisee lu mel nii da nga naan déedéet, mënul ne. Partagé wuñ ko ndax gàcce nu mu leen di reyee, parce que mënuñu gëm ni xeex bu ñu fi xeex yëpp ak lu ñu daj, étudiants yi lu ñu fi daj, étudiants yi lu ñu dajul kenn daju ko fi. Étudiants yi lu ñu xeex bi, maanaam bu amee 80% ci gagné bi, étudiants yee ko gagné. Macky Sall de, étudiants yee ko sonnaloon. Ñëwoon na université, ñu tëmbal ko ay kaba, ay xeer, mu daw génn. Étudiants yi liggéey nañ ci liggéey gu am solo, lu waral tey Sonko ak Diomaye toog fii ak ko ñëw ci liggéey. Am na fu ñu tolloon, population bi ci set étudiants yi rek lañ yaakaaroon. Ginnaaw diaspora bi, am na fu ñu tolloon, Macky Sall neutraliser tout le pays, tere leen wax, tere leen dugg ci télé yi, tere leen dugg ci rajo yi, tere leen ñoom ñëpp lem ko ba mu ron. Ñeneen ñi nekk ci kaso, ñu tëj leen foofu noonu, ñu leen di yóbbu lekk ak naan. Ñaar ñoo fi doon résister, c'est l'université et la diaspora. Loolu kenn waru ko fàtte. Ñu daj ci lu ne, campus bi sax taal nañ ko. Donc ñooñu bu ñu waree ñëw tey, par espoir bu ñu amoon, gëm ni Sonko ak Diomaye bu ñu ñëwee seen yaakaar dina ñëwaat, seen espoir dina ñëwaat, lu leen naqari woon yëpp dinañ ko faj. On se retrouve encore ci même cycle de violence bi, étudiants yi, policiers yi, après des années, même cycle de violence, ñiy gaañ ay étudiants, di gaañ ay policiers. Mais ku ñun, man sincèrement sama bopp laay xool, ku ma ne woon après combat bi, 2 ans après, mais tu vas vivre les mêmes scénarios, man ne la c'est pas vrai, mënul nekk, mënul nekk. Gars yi dañoo am gàcce ba nga xam ni ñimewuñ ko sax partagé. Gàcce gi am na ñoo xam ne moom gàcce da leen a rey, parce que mënuñu ko, c'est impossible. Peut-être man lu ma gën a jaaxal mooy dans ce pays là, mais lan moo tax DG du ñu génn di marche? Ñoom ay millions lañ leen di fay, kenn du ci marche, parce que ñoom dañuy jot seen salaire. PCA, DG, fii nga xam ni lépp lu Macky Sall faloon rek, gars yi tibbaat nañ ko teg ko fa. Ñooñu gëmloo woon ni dañ fiy jëlee structure yu ci bëri soo kese.
Wax rek, populisme, nax Sénégalais yi. Dafa bëri fen ci biir. Ñu ñu àndal dafa bëri fen. Ñu chaque jour wax naa leen ko de, man sama waxu démb, sama waxu dee de. Man ku ma bëgg, ku ma bañ, je m'en fous. Sénégal laa fi nekkal, vert jaune rouge, drapeau bi ak étoile bi. Kenn jox ma fi lekk, kenn jox ma fi naan. Man bokkuma ci kenn, dugaluguma sa poche. Ku yaakaar ni moo laa buy wax ni sa poche nga ko dugal, sa waay, demal nga ne sa papa yaa ngi koy nax de. Kenn mënu ma dugal ci poche. Dëgg bu jotee dama koy fëgg ci table bi ak képp ku ma mun a àndal. Ba mayu ma ko papa, mayu ma ko yaay, du ma ko may benn doomu aadama boo xam ni dañoo mbëkkante ci àdduna nii rek parce que dañoo bokk bëgg-bëgg wala vision. Ñaata ñun lépp li nga xam ne ab Macky Sall amoon na ko fii ci structure, ci ay agence, ñii dañoo ñëw jëlaat la même chose. Même tamit ñëw taxaw ci Assemblée nationale, gëmloo ñi ni devant tous les Sénégalais que ñoom dinañ boole bii ak bii ak bii, furaas nax nen. Parce que dañoo jàppee Sénégalais yi seen bopp yi baaxuñu, lu ñu leen jàpp rek dañ leen di nax. Moo tax des fois man leen damay dugg ci YouTube bi, fenn ay liens yu ma jëloon yu yàgg yoo xam ne ay nit ñoo ko fi wax, ay dirigeants, sànni ko ci YouTube bi pour di rappeler wu. Parce que man loo wax dama koy noté. Noonu laa dangereux, loo wax dama koy noté. Parce que dama la ci topp. Hip hop moo ñu jàngal loolu. Damay dem xoolaat benn lien, xool, gis dirigeant bi di wax, di teppeeku, di tous, gisuñu dara. Ma ne cëy, Sénégalais mënuñu fàtte, fàtte nañ lii sax ndeysaan. Parce que dañoo am ay dirigeants yu comprendre subconscient wu Sénégalais bi, ba dañ leen di foowee ci seen subconscient ñoom. Parce que Sénégalais bi, bu lu mu añee suba da koy fàtte. Donc c'est très facile d'être un politicien et de narrer la population sénégalaise, c'est très facile. Moo tax les politiciens s'en sortent facilement. Facilement, les politiciens s'en sortent au Sénégal. Képp ku pauvre nekk politique, da ngay am xaalis. Parce que da ngay utiliser l'inconscience des Sénégalais, da ngay utiliser l'ignorance des Sénégalais, da ngay utiliser seen émotion et puis tu t'en sors vite fait. Politicien bu torox Sénégal, non, amul. Déedéet, da nga jekkoogul ba booy jekku bagage yi di defaru par force, parce que seen ignorance ngay dundee. Dañuy ñëw yor discours yoo xam ni mii la naxaate, wax soob te duñ ci def tous. Mais lu ma gën a jaaxal depuis que Sénégal, lan moo tax ay ministres yi, premier ministres yeeg yooyu duñ génn ne noo fayuñu ñu? Lan moo tax? Musuma gis ay premier ministre yu marche parce que jotuñu seen salaire à temps. Musuma gis ay DG yu marche parce que jotuñu seen salaire à temps. Musuma gis ay PCA yu marche parce que jotuñu seen salaire à temps. Chaque jour pauvres yi rek ñooy marche parce que respecté wuñ leen, ñoom la ñuy jàpp, toroxal leen, utiliser leen, ñu jël seen carte sànni leen, ñu dundee seen ñaq ak seen deret. Musuma gis loolu parce que seen salaire du tardé. PCA salaire am du tardé. Nu mu million yu mu mën a mat da koy jot le premier ou bien le 30 mu encaissé. Ñan ñooy souffrir fii? Mooy les enseignants. Ñoom ngay gis ci banque yi ñuy daw di dàqante rang, banque yi fees dell jamono ji, xamoo fooy jaar. Enseignants yi toog fees dell. Boo demee université yi, gars yi ngi booy ngi grève ci ay lan, ci ay 25 000, 35 000. Loolu mooy bourse. Man waxuma sax ay genre député, ces imbéciles là nekk à l'hémicycle, ñoo xam ni par accident lañ fa duggee. Ñun ñëpp xamuñu leen ci ndey, xamuñu leen ci baay, musuñu def dara ci peuple, pour le peuple sénégalais. Dugg ci ay liste comme ça, raw comme ay janaxu bajo, ñëw taxaw ci hémicycle di ŋaaka ñépp. Man ñooñu bàyyiwuma leen xel. Parce que man bu desoon man rek ak sama ndey ak sama baay, am na baadoola yoo xam ne nekk ci hémicycle bi, man ak ñoom rek duñ fa mës a toog. Parce que balaa ngaa toog ci hémicycle bi, di nga ma woon lan nga liggéeyal Sénégal yow. Ana sa kàddu fan, lan nga taxaw, fan la Sénégalais musa am naqar nga taxaw fa xeexal leen? Député yi yor ab salaire di réclamer ay 4x4 ba pare yor ay privilège. Député boo dee góor sax, sa jabar day am passeport diplomatique. C'est du banditisme. Loolu sàcc la, sàcc. Député nga teg ko fan? Député bu am passeport diplomatique, loolu ñu voté ko fi ba léegi suñ doon Yàlla te ana rupture bi? Ana rupture bi ñu doon gëmloo quoi? Man bu doon man la, man tey, man Sénégal jiital ma, député benn du fi am passeport diplomatique, jabaram di ko fi am. Boo ma nee rupture, dinaa la woon lan mooy rupture. Yow mi mooy wax rupture, dinaa la woon lan mooy rupture. Rupture pour ci marchand ambulant yi, ñoom la ñuy tibb tuur ca xaj, tibb seeni bagage sànni, ñu nangul leen, tàccul leen ko. Waaw, ok. Rupture bo ci kan? Ki nga xam ne moom mooy étudiant bi, ci 25 000, 35 000, pour ñu fay leen ko sax tout un problème. Kon del baadoolo yi ñooy dund li rupture yi.
Mais ñi nga xam ne ñi ngi toog ci seen bureau yi di encaisser ay millions, muy DG yi, muy ministre yi, muy PCA yi, ñooñu kenn du génn marche parce que musu ñoo toog, amuñu sax rupture, xamuñu dara ci rupture. Ñi ngi seen salaire, ñi ngi seen i privilège, ñi ngi seen i per diem, ñi ngi dugg ci avion yi di naaw, di fly, def leen neex. Ñu ay député yoo xam ne seen jabar yi dañu am passeport diplomatique te du ñuy député. Ay député yoo xam ne seen jëkkër, bu dee jigéen la, seen jëkkër yi dañu am passeport diplomatique bu ñu ko demandé te du ñuy député. Ñun yónni wuñu leen, yabaluñu leen, mais c'est du jamais vu dans ce pays là. Gars yi jóguñu, jegewuñu rupture, dañuy sóob. Et puis je le défie que man maa xam rupture, yéen xamu leen rupture, dañuy sóob. Barke alxuraan, billaahi, moo toogoon Sénégal def fi rupture koo xam ne da ngeen àdduna bi yëpp a yëg rupture, seen yaram yi fu ñu toog day sentir rupture. Ñu dañuy fontu boy, dañuy fooye sénégalais yi. Rupture yoo xam ne dañuy rupture de pourriture way, parce que dañuy xool baadoole yi, ñu toroxal leen, néewal leen doole. Ñoom ñu ñooy encaissé, ñoom seen salaire yi ngi baax, seen lépp a ngi baax, privilège lépp ñu ngi, ñoom ñëpp a ngi leer nañ, duuf tuut seen tuun yëpp duuf, ñu seen lex yi ñàmmeeku, ñuy taxawaalu, wëndaalu ak laal ca caga ji di ñëw di ñu gëmloo ay rupture. Dañuy fooyee sénégalais yi parce que dañuy bëgg a développer l'ignorance. Boo gisee ay député yi jóg sax naan ay non, bourse bi dañ ko war xoolaat. Ban bourse la ñuy xoolaat? Yow la ñuy xool sa salaire. Yow député bi, ban njëriñ nga am? Yow ban loi nga fi voté gum? Benn loi bu gën a ndaw voté woo ko fi bu nit di jàpp. Wax leen ma benn loi. Gars yi toog ci Assemblée nationale, wax leen ma, jox leen ma benn loi fii boo xam ne nekkoon na fa, ñoom ñu voté ko, nekkoon na fa di toroxal sénégalais, ñu voté ko. Anamu? Maa ngi leen di xaar. Sénégalais, kenn du ko fi wax. Kenn projet de loi bu dëgër bu sénégalais yi gis seen bopp, benn député présenté gu ko fi. Benn ma gis ñi def seen communiqué naa wéy, bu leen fàtte ni député yi ñu góor ñi seen jëkkër yi mun nañ leen wutal passeport diplomatique, ah, comme avant. Di wax naan jigéen ñi tamit seen jëkkër yi mun nañ leen wutal, góor yi tam seen jabar yi. Mais c'est gars yi dañuy soob, rupture amul, dañuy soob. Je le défie, rupture amul, dañuy soob, dañ leen di nax. Parce que Seydina Mohamed, xamuñu rupture, jagewuñ ko laa la wax. Lu duuf la ñuy lekk laa la wax, yor seen i caga di taxawaalu rek, yor oto tooy xeb. Amuñu rupture, dañuy soob, dañuy soob, dañ leen di nax gayen, xippi leen, dañ leen di nax, dof lañ leen jàppee. Rupture amu fi. Caisse noire bi mi ngi biir présidence ba léegi. Ñooñu ñooy wax rupture quoi. Caisse noire bi, caisse noire bi, milliards yi mi ngi biir présidence, mais ils n'ont pas honte, waruñu yeewu sax biir présidence. Ñu ak lu ñu fi doon ak discours yu ñu fi yoroon, ñu rupture biir présidence mi ngi caisse noire quoi. Boo ko waxee ñu tourné, ñoom ñëpp rus, gàcce, ñu duñu dee gaayen. Moo tax ku fi nekk, balaa nga fee fal kenn, xoolal bu baax gaayen. Ay workat rek lañu am Sénégal, ay workat rek, ay lâche. Sénégalais yi ngi dee ci mbedd yi, ñoom ñi ngi yor ay passeport diplomatique yi ñuy jox ay jabar ak yi ñuy jox ay jëkkër, jël ambulant yi tuur ca xaj, ñu waxuñu dara. Étudiants yi ngi génn di xeex ay 25 000 gaayen, bourse yi, demi bourse 25 000, bourse 35 000, men 35 000. Loi amnistie bi ñu tëgg wëndal sénégalais, comme jàppee nañ leen ay dof, ignorant, bëgguñu kenn nekk étudiant, parce que ñoom bu ñu sañoon ñëpp doon ay ignorant, bañ a jàng, ñu bañ a investir dans l'éducation. Comme ça gars yi doon ay ignorant, ñoom politiciens yi ñu leen di use, def leen seen ñam, seen ñamu mbaam di leen dundee. Ana loi amnistie bi? Ñu ne dañ koy dindi, ñëpp am yaakaar dañ koy dindi. Ñi ñëw ne dañ koy changé, xool luñ ci defar, dugal assemblée, ñu dem yóbbu ko conseil constitutionnel, ñu fëgg leen ko, ñu dem toogi. Pare nañ ca, nax nañ sénégalais yi quoi, tëgg leen wëndal ñuy miir, ñu nax leen ci loi amnistie bi pour tous, rien nada bougéwul, loi baa nga fa taxaw ba léegi. Li ñu ñëw dindi ko ne non, duñ ko dindi, non, dañ koy jéem a xool nuñ koy changé, capp-cappal ko, capp yëng ca taf yëngal boobu noonu, nax sénégalais tuuti, xaar ñu wëndal leen, après rocc sànni ci biti. Noonu nit sénégalais ak a neexa nax. Non, sénégalais boo doonee politicien, loo amul ci yow la, ak a neexa nax ndeysaan, parce que ñoom loolu la ñu xam. Fanatisme la sénégalais xam. Gis nga ni ñuy jaamew sëriñ yi sénégalais, noonu la ñuy jaamu politiciens yi. Ngi benn politicien boo xam dañ koy teg nii, mu doon monument, ñu koy jaamu nii. Yaa Allah, yaa Allah, Yàlla jaa ngi nii, oh, déglu leen ko, oh, lu mu wax rek loolu la, oh yaa, parce que ñoom loolu la ñu xam. Xërëm la ñu xam, xërëm la ñu xam, ci xërëm la ñu deyee ñoom.
Nañuy jaamoo sëriñ yi, noonu la ñuy wëree di ko jaamoo politiciens yi, même chose. Léegi parti politique yi dootul ay parti politique de, ay école de parti di déedéet, affaire de tarixa la, tarixa la, jaamu. Kaa ma jaamu la yow, kaa ma jaamu la yow, yaa Yàlla bi, yow la ma Yàlla yónnee pour ma jaamu la. Ba léegi caisse noire mi ngi biir présidence, ay milliards quoi. Saa yi delloo leen booy seen bourse yi laa la wax, jox leen booy seen bourse yi. Vous n'avez rien à dire. Yow waxuma la député yi, ces crétins de merde la taxaw si suñu hémicycle bi naan dañ ko war a xoolaat. Nañ xool seen salaire yéen. Yéen don de soi ngeen waroon def, les députés, don de soi ngeen di laal 1 million et quelque laa la wax. Privilège yi ñëwaguñu, li ñu leen di jox pour seen bureau politique yi ñëwaguñu. Ñun ngeen jël ci suñu contribuable, ñu jox leen ci ay 4x4, ngeen di fërërëri, di fly, di naaw, di njaaba njalle. Yéen la ñu war a xool seen salaire yi. Yéen la ñu war a arrêté passeport diplomatique yi ñuy jox seen jëkkër yi ak yi ñuy jox seen jabar yi, te duñu dara, représenté wuñ benn, amuñu benn représentativité ci réew mi. Yéen la ñu war a xool yéen. Yéen ak accidentellement nan ngeen def ba dugg ci biir sax Assemblée nationale ba da ngeen di ubbi seen làmmiñ naan da ngeen di wax. Yéen la ñu war a xool, yéen député yi, yéen yenn député yi. Parti politique mel ni daayira, benn Yàlla ak 10 taalibe, lu ñu wax ñu ne gongo. Benn Yàlla ak 10 ndongo, lu ñu wax ñu ne gongo. Noonu la ñuy dundee ñoom, parce que loolu rek la ñu xam, culture la ci ñoom. Kooku amul ay erreur, kooku duñ toog muy wax ñuy koy déglu naan ko non, du lii, lii moo am, lii moo déedéet. Da non, lu wax dëgg la, lu wax baax na lépp. Yàlla bu ndaw, Yàlla buy wax la, lu wax kaamil la. Passeport diplomatique yi moom waxi noppi, jarul sax ngeen ciy sonn, parce que Absa Faye mii jabaru Jomaay, kiy defar bopp bi, nu ngeen koy waxee sax, jigéen ñi nu koy waxee, kiy defar bopp bi, coiffeuse am, ba muy dem France, ba muy njëkk a dem France, coiffeuse am ñëw, buñ nee suba la ñuy dem France, moom ak Jomaay la ne la woo gars yi ne Jomaay dama yóbbaale sama coiffeuse. Mooy bu mu yóbbee saagam bi rek ba kële doon ko tooñ ne day yóbbu coiffeuse am bi. Coiffeuse am bi ne moom amul passeport. Mu wax ko Jomaay, Jomaay ne ko non, tey ngaa bàyyi beneen. Mu ne déedéet, du dugg France te yóbbul coiffeuse am. Ci saase la ñu woo gars yi, ñu ñëw jël coiffeuse am, yóbbu ko, defaral ko passeport diplomatique. Coiffeuse u Absa Faye mu dugg ci avion présidentiel bi comme tout le monde. Coiffeuse u Absa Faye ñu jox ko passeport diplomatique bu tàng jër. Mu woo Jomaay ne du ma dugg ci avion bi te ànduma ak sama coiffeuse. Ci saase ñu woote laa la wax, ñu jël ndaw soosu yóbbu ko direct, yóbbu ko defar ko passeport diplomatique, ki koy defar boppam kese, yóbbu ko defar ko passeport diplomatique, indi ko mu ànd ak ñoom ci avion présidentiel bi. Ñu yóbbu ko France, mu ànd ak ñoom ci hôtel président bi, fu président bi ne foofu la nekk moom, pour defar bopp Absa Faye ci moins de 24 heures, 48 heures ñu ñibbisi. Kooku mu yor na passeport diplomatique. Kon passeport diplomatique moom ku ko yor yoo la neex rek. Coiffeuse ba laa la, coiffeuse Absa Faye mi ngi passeport diplomatique, day ànd ak ñoom saa yu Absa Faye di dem, day ànd ak moom ci biir avion présidentiel bi, ci biir avion présidentiel bi. Passeport bu tàng jër lañ ko defaral ci saase, ci waxu Absa Faye. Kaay leen, dama ne yóbbu leen ko mu defar, man du ma bouger fii te ànduma ak moom. Ci saase Jomaay plié wu, ñu woote, gars yi ñëw yóbbu ko, ñu defaral ko passeport bu tàng jër, mu ànd ak ñoom le lendemain dugg ci biir avion bi, ànd ak ñoom coiffeuse am. Kon yéen il faut ngeen xam ni fii ay rupture boobu amu fi. Li fi newoon na fi nekk ba léegi. Ay passeport diplomate dañ koy lijjanti, gars yi da ngay dóor gars yi ba léegi li fi newoon na fi nekk. Boo bëggee am ab këyitu oto, da ngay remonter, li nga war a fay doo ko fay, da nga koy am. Te lan ngeen demoon fu ngeen fan ngeen doon dem mu yomb tey mu jafe fan? Maa ngi leen koy laaj. Bu leen nax seen bopp, dara changé wu fii. Sa waay boo soxlaa vignette tey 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 tey, barke alxuraan, am na ci ñi ngay jaaree ñu dugg génn indil la vignette, am na ci ñi ngay jaaree ñu dugg génn indil la visite technique. Ba léegi am na, yow yaa xamul, mais ba léegi am na. Boo duggee impôt et domaine na la nga fa doon lijjanti ba suñ jonn Yàlla tey, am na fu ngay jaaree vite fait ñu génne la kayit yi. Ba léegi ñu ngi sàcc kayitu jàmbur yi di ko falsifier. Mais qu'est-ce qui a changé dans ça?
Ku bëgg a nalaw nag, kenn terewu la nalaw. Ah, lalal sa lal ba mu neex, nga taal sa ventilateur nalaw. Mais nag sa nalaw googu munuñu imposer ñun ñi nga xam ne xel lañ def Sénégal, xeexal nañ ko plus de 30 ans, ñuy nalaw. Fii dara changé wu fii. Ku leen ko wax ne leen ko waxoo dëgg. Moo laa nee na da ngay fen, il te défie. Rien n'a changé. Bureau yi, lu fa nekkoon a fi nekk ba léegi. Foo dugg, lu fa nekkoon a fa nekk ba léegi. Dóor yaa ngi fa ba léegi. Police yaa ngi racketté ci tali bi ba léegi. Gaa yaa ngi faqat xaalisu jàmbur yi, moto yi, borom moto yeeg yooyu ba léegi. Sàcc baa ngi ci biir tali yi ba léegi. Police yaa ngi jël arnaqué citoyen ba léegi. Foo dugg, même chose. Tous changé wu fi, tous. Dañuy sóob di leen ko gëmloo. Dara ne leen waxu leen dëgg, dara changé wu fi. Permis de conduire yi, même chose, tout c'est les mêmes pratiques, rien n'a changé. Yéen Sénégalais gis ngeen, rien n'a changé, absolument rien n'a changé. Tous rien n'a. Gars yi nga dugal ba léegi seen poste ay boo demee port ak aéroport ak douane ak foo dugg, police ak gendarmerie, gars yaa ngi duy seen poche ba mu fees liquidité, di ko yóbbu seen kër yi, di ko jox seen jabar, ñu leen di toggal ay ginaar. Foo dugg, partout, impôt domaine ak trésor ak partout. Et j'en sais quelque chose. Y a que le discours qui a changé. Y a que le discours qui a changé. Parce que politicien bu ñëw da ngay indi ce discours. Rien n'a changé. Université gi nii, boo yaa ngi xeex ba léegi. Boo yaa ngi xeex ba léegi. Xonet baa ngi rey Sénégalais yi. Ñàkk gi ñu ngi rey Sénégalais yi. Gars yoruñu 15. Man ni gars yoruñu 15, booy lekkuñu naanuñu. Sénégalais yi dañu xiif, yoruñu nix. Bu ñu yewwoo rek ngeen téye leen ak ay discours ratatat, di dul di dajale, di fen, di fent rek ngeen fi nekk, ay taxawaalu ak wëndaalu. Ku ne sol sab grand mbubu, xaw ma loolu moo xew léegi, xaw ma koo gis mu ngi yolla sol la sokki grand mbubu, wëcc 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 grand mbubu. Mais l'habit ne fait pas le moine. Ay sol ay njaxas wala sol ay benn tengaade, l'habit ne fait pas le moine. L'africanité, c'est dans l'esprit. C'est pas les habits, les habits. C'est pas les habits, c'est dans l'esprit. Panafricain, c'est dans l'esprit. C'est dans le comportement. Du ay yére ku koo gis mu sol nga dem yére di naxaate gën ne fu mu ne ni jamono ji sax ku nekk ngi ñaw lu wuñ wuñ wuñaaral di mel ni firi say laaf, di mel ni charognard. Merci beaucoup. Nee na j'ai eu mon permis, j'ai payé. Ba léegi moo am fii mu loolu kay ñun xam nañ ko. Da ngay firnde rek, da ngay wax, da ngay firndeel dëgg ji rek. Mais ñun dofuñu, ñun ñu ngi Sénégal, xam nañ nu mu demee. Dama ne rien n'a changé, absolument rien. Du loi, du règlement, loi anti homosexualité loolu yëpp, loolu phrase kenn bindu fi tous. Gars yi daal kenn danaan bindal kenn gindi ñu naxante rejeté. Guy Marius Sagna bind, gars yi ñu rejeté ko. Gars yi ñu ngi ñoom seen biir daal, gars yi ngi naxante daal, mi ngi noonu daal. Ku nelaw ci cause yi nag di nga xandoor ci conséquences yi. Rien n'a changé. Mais nag xoolal, ñun dañuy réclamer delloo leen booy seen bourse yi laa la wax. On n'a pas de temps à perdre sax di déglu ay ces imbéciles de ces espèces d'imbéciles yi nekk ci biir hémicycle bi, toog fa naan ay dañoo war a xoolaat bourse. Yow lañ war a xoolaat sa nekkin bi. Yow lan moo la def sax député? Yow déjà yow lu ñu jaaxal mooy yow nan nga dewlee député ba ubbi sax ngaam yu rëy ba naan ay dañuy war a xoolaat bourse bi, dañu war a, yow lan moo la def député? Sa waa koñ sax xamuñu la. Ñaari député yi ngeen gis foofu noonu ñu génn, wax leen ma fan lañ dëkk ci Sénégal. Ñun Sénégal sax xamuñu leen. Barke alxuraan, ma gis naa ñaari jigéen yuy wax, mais man billaahi ak lu ma xeexal Sénégal ci sama àdduna, nga xam ne bu ma ràññee sama bopp ba léegi xeexal Sénégal laa def. Xaw ma leen, xaw ma leen ci ndey, xaw ma leen ci baay, xaw ma fu ñu dëkk, xaw ma seen koñ, xaw ma fu ñuy représenté. Dama leen tourné rek gis leen sama Assemblée nationale. Waxuma dara, ñu naan dañuy xool 25 000 ak 35 000 yi ñuy fay booy yi, nga xam ni ñu ci bëri amuñu ko ci, nga xam ni bourse yi nga xam ne yëfu bandi la sax, njiit yi dañuy sàcc. Des fois ñu jox la ay bourse, nga commencé say bourse, ñu naan ay defoo TD bi ak bloqué say bourse ak loolu yëpp. Gis nañ ba léegi moo am ak seen i xasawaay ak seen i ñaawaay, toog ci hémicycle bi di ŋaak ak ñepp ak di merde nit yi quoi. Ay ils représentent absolument rien du tout dans ce pays là. Dara mosuñu ko xeexal seen réew. Mais cere baadoo la, cere buur ñaq baadoo la ko moo koy sim ba suñ jonn Yàlla tey. Ñun ñooy xeex. Man ñun chaque combat, ñun chaque état, ñun ñoo koy xeex. Ñun jeunes yi ñooy xeex bay bëgg a dee, jël sañuy ñàkk siimal ko baadoola yi, ñoom ñu defee ko seen cere, guux ko dem seen yoon, dóor seen cere dem seen yoon.
Ba léegi ci ñàkk baadoola ngi siim cere buur ci réew mi. Ana rupture bi? Ana rupture bi? Ana mu? Xanaa ñoom ñoo am rupture, ñoom dañoo am rupture, ñoom ñëpp a new nañ baadoola. Arrière leen seen photo yi, ngeen xool seen photo yi. Ku la gën a ñaaw nga ne ma kii la, ñu kukku lañ defoon ni kër ñaaw xasaw xunu. Billahi, ñii yor ay oto yuy paan, ñii amuñu sax njëgum essence, ñun fekkee nañ ko démb. Tey jii ñoom ñëpp dañ leen ubbil, daaw, ce pays foutu. Tey ñoom ñëpp dañ leen ubbil ay buntu. Non, ban bu ma toogee xool, bu ma fàttalikoo li nga xam yàggul sax, démb, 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 barke Alxuraan. Ñii ay oto mbott lañ yoroon, ñii yoruñu woon oto, ñii ci njaga njaay yi, ñii dañ leen doon yóbbaale, ñii dañoo am problème mu essence, ñii seen oto fu chaque jour mi ngi ci garage, day yàgg ci garage bi. Ñii nga gis nii quoi. Man moo tax munuma, xawma lan la, mais munuma ba léegi, munuma leen gisee ay njiit yi ponkal. Samay bët man tekkuñ dara. Ñoom xam nañ loolu sax. Nen samay bët amul lu ñuy am benn représentativité, parce que dama leen xam démb quoi. Ma leen gisee tey ñu wulli ji ñoom rek, rupture bi ci ñoom rek la fekk ba ñoom ñoo pauvre, ñoom ñoo am, ñoo ñàkkoon, ñoom ñoo am, ñoo yorul ay oto, ñoo ko yor tey, ñoo amoon problème essence, ñoo ko yor tey. Ñoom rupture bi ñoom kese la. Ñoo amoon ay lex yu nuux, ñoo am ay lex yu fur génn léegi. Ñoom ñooy rupture bi. Ñoom moom vraiment, hôpitaux yi ba léegi day rey. Bërki démb rek am na ndaw soo xam ne dafa ëmb ba diis, ñëw amul fu mu nekk ci lal. Doom ji ne put génn ca Jurbel, doom bi daanu dee sedd guy. Gis ngeen ko fi, loolu bërki démb la. Mi ngi am ba léegi Sénégal. Nit yi bëggatuñ partager loolu parce que dañoo am déception, extraordinaire déception gain. Parce que jàppuñu woon ni combat bi 87 morts ba léegi justice amul. Moo tax ma leen koy saañ sabañ di leen wax ne xam naa ne affaire boobu metti na la, parce que ñëw nañ, ñu bëri ñëw nañ ci ma ne Mollah bul wax loolu, bul wax loolu, ma leen damay ñëwaat. Parce que man damaa xam fu may xeexee ak fu may laalee. Dama ne ñi dee perte nañ. Parce que man lu nit di bañ laaj, dama ne ñu dee Sénégal perte nañ, 87 morts yi perte ngeen, rest in peace, Yàlla leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana, perte ngeen. Justice du am. Ku dee Sénégal ci politique yaa perte, boo dee safara nga jëm, man maa ko ci yokk, safara nga jëm. Parce que gis naa ne foofu mooy xajam, foofoo metti. Wax jooju, man gis naa nu mu leen def, parce que du benn, du ñaar, du ñett yoo ma woo, non, c'est que buñ dee Sénégal, da ngay fen, yow la. Buñ dee du benn Sénégal, yow la. Ay gone yu ndaw ñoo dee, xamuñu sax luy Sénégal. Ñun ñoo leen génne pour yéen tey yéen a toog di nguuru. Benn boy daaw fi ndax Sénégal laa wax. Benn boy du ñuy militaire, jëluñu woon arme génn di xeexi. Boy dañ génn di fight, di xeex pour ay autorité politique, yéen la. Bu ñu dee yéen la. Benn boy xeexalu fi Sénégal, du ñuy militaire, soluñu treillis, yoruñu arme, yoruñu arme, demuñu xeexal, ci ñu biir la woon. Ku fi dee yaa perte, maa ko wax. Tant que justice amul, ku fi dee, Sénégalais yëpp laay jël sama micro di dugg ci kër yi. Attention, bu benn gone génn, ku fi dee yaa perte, ku fi génn, ku fi dee, ana tel, ana tel, ana tel, ñëpp dee nañ, perte nañ, justice amul. Jamono Abdou Diouf ñu fi dee perte nañ, jamono Abdoulaye Wade ñu dee perte nañ, jamono Macky Sall ñu dee perte nañ. Ñii fi nekk nii, ku fi dee yaa perte. Ku bëgg yaa xam, ku bëggul yaa xam, du ñuy militaire, solu ñu treillis, kenn yónniwu leen pour ñu xeex, c'était juste ay manifestants yu ñu rey. Ku fi dee yaa perte. Parce que justice du am. Fàtte nañ leen bu yàgg. Fàtte nañ leen. Bu Sénégalais yuuxoo tuuti, ñu naxaat leen. Parce que jamono ju ñu génnee di wax naan ñi ngi commencé woo, mooy jamono ji may tàngal fii. Moo tax man sama tàngal moo gën foofu may ànd ak ñekk ci ñoom ci jàmm. Bàyyi leen may tàngal, parce que man tàngal bii nii gis naa ni daf leen di tere nelaw. Ba saa yu ma ànd ak ñoom rek ci jàmm ak salaam jooju noonu, dañ naan, ah, combattant bi ànd na ñun, léegi ñuy njaaba jàlle di def leen neex. Bu combattant bi foraatee xeer yi rek, gars yi ne, ah, jógaat na rek, mi ngi waat, mi ngi suñu kaw. Ma déclenché naa kaba yi, kaba yi génnaat na encore, damay ñëwaat nag. Man ak yéen de jàkkaarloo bi day amaat. Parce que ba ma ko tàmbalee def, yaa ngi fàttaliku, après ci la booy commencé première marche, première marche, deuxième marche, gars yi commencé woo gars yi, ñi sa famille ñu am ñu dee ñi. Ñu commencé di leen enquête benn, ñaar, ñett, moo laa ñëwaat kii rek, ñu ñoom sànni nañ lépp, sànni nañ dossier, tëjaat seen bureau yi, invité tuñ kenn, enquête tuñ kenn. Parce que moo laa moom noppi na, tëj na gémmiñam. Damay ñëwaat. Dañuy fas yéene fan yi nag di déclencher kaba yi. For leen, wuti leen casque wala ngeen tëj seen bopp yi. Fas yéene naa déclencher waat kaba yi. Yéen xam ngeen samay kaba yéen. Ba may kaba kenn attanu ko. Maa ngi déclencher waat kaba yi.
Bismillah, ñu tàmbalawaat guerre bi. Man ak yéen nag, man ak yéen, yéen ñi ne ci nguur gi, man ak yéen ñu tàmbalawaat kaba yi, déclenchement kaba yi. Maa leen gën a feebar fuuf. Yéen xam ngeen, xam xaw ma xool, xaw ma koo leen dof dof doflu, mais man ak yéen, yéen xam ngeen nu wànnante lu mujjee gëtam. Bandi salte yi ngeen doon, sàcc yi, opportuniste, arriviste yi, xaji dee yi. Tekkiwu leen furaas, tekkiwu leen ko woon fii. Ñëw gars yi di commencé ay encaissé ay 1 million et quelque, 2 millions, nangam nangam. Ngeen naan ay booy nañ xoolaat seen i, nañ xoolaat booy seeni bourse. Bourse 25 000 buñ tranché. Ana martyr yi? Ana martyr yi? Bañ ko commencé def di wax waxu martyr la commencé am ñaari, ma commencé déclenché loolu, mu am ñaari manifestation, ñu commencé woo def ay ouvrir ay enquête. Ma noppi, ñu ne sarab ci lañ pare ci. Dama ko déclenché waat nag, di woo autorité yi, di leen wax ni maa ngi tàmbalewaat la ma tàmbale woon guerre ba nag. Moo Vladimir Mor Jong Un ñëwaat na. Vladimir Mor Jong Un ñëwaat na, déclenché kaba yi. Maa ngi commencé rango kaba yi nag, takk tëy bi, fas yéene jàmmaarloog yéen. Ngeen xam ni doo leen dëmm, doo leen rab, doo leen jinne, doo leen malaaka. On se connaît dans le ruq. Tàmbale saltel salte bu tar si seen kaw, ñoom bandi salte yi. Justice day am ci réew mi fii. Ku fi dee yaa perte. Gone yi perte nañ, gone yi ñu rey perte nañ. Ku fi dee yaa perte. Ñoom ñi ngi nguuru, ñi ngi ku ci sol yére doo ko solaat, ku ci sol yére doo ko solaat. Dañoo mel ni ñu yor ay tonu yére. Ku ci sol costume doo ko solaat, ku ci sol dàll doo ko solaat. Ñu ngi fas yéene ñëwaat nag jàmmaarloog yéen, incha Allah, ci jàmmaarloo yu tar. Justice dafa war a am ci réew mi. Kii ku dee yaa perte. Musuma gis PCA bu ànd ak DAGE wala bu ànd ak directeur ba ñu génn di marche parce que seen salaire jotuñu ko. Gone yi dañuy génn reyante, dee, ñii gaañu, ngeen pare doo leen def justice ba pare toog fu ngeen toog di am seen tawféex, di utiliser booy yi di leen politiquer. Dama ne jox leen booy yi seen bourse laa la wax, jox leen booy yi seen bourse, da ngeen atte dëgg ci réew mi. Ku fi dee yaa perte. Jaay taar ak défilé de mode lañ fi nekkee. Seen lexi néew yi, ay baadoolo laa la, arriviste yu doy waar, ay opportuniste. Je les connais par cœur, kenn ku ne ci ñoom, de pur gougnafier même. Jox leen booy seen bourse, jox leen booy seeni rappel. Loolu la ñuy dundee. Ku loolu ku saraxul gumba doo nangu yalwaanam. Ay 25 000 la ñu am par mois, ay 35 000 la booy di am ay par mois. Rappel octobre, novembre, décembre, ñu war leen jox seeni rappel, di wax waxi dof. Ay député de merde génn, ku ne taxaw naan ay non, nañ ko xoolaat, nañ ko nangam. Yow la ñu war a xool sa passeport diplomatique boobu, yow la ñu war a xool sa life, yow la ñu war a xool sa salaire. Yow baadoola bi, tekki woo dara, ñu dugal ca liste nga génn nga doo tus. Benn projet de loi mosoo koo bind, benn projet de loi bu gën a ndaw mosoo koo bind au nom du peuple sénégalais. Bu ñu naree wax moom fii la ñu jóge, déclaration de patrimoine nag, bu ñu naree ay loi homosexualité beeg ay amnistie beeg et cetera et cetera. Gars yi dañoo wax lu ne, wax nañ ko fi. Lépp ñu ngi ko yor nag ñun, lépp ñu ngi ko yor. Li gis dëgg bi nëbb na rek moo fi ne, gis dëgg bi gëmm ko gëmm, mais gis dëgg bi xulli taxaw teg ko ci table bii day saf-saf. Noos ak takki jabar lañ fi nekk, ku ci nekk yaa ngi ak ñaar ak ñett. Waaw, ba lu ku néew alalu sarax bi ñuy jox étudiants yi sax du sax bourse, aide la, du aide, parce que du ma ko woowee bourse, parce que 25 000 mooy ñaata euro? 25 000 mooy ñaata euro? 25 000 mooy ñaata euro? Loolu kan moo koy tuddee bourse? Kan ngay gis ku ñuy jox 25 000 par mois ñu koy tuddee bourse? Ay 35 000 ñu naan bourse quoi, 35 000 bourse. Ñi dañoo yab nit yi quoi. Jëlal 35 000 nga yóbbu ko en euro, ñaata la? Amuñu benn cër ci Sénégal. Ay 38 euros, ay 40 euros, à peu près 40 euros 40 euros nga jox ko étudiant bi, année bi yëpp nga ne dañ ko war a wàññi quoi, 40 euros. Mais c'est une insulte. Mais pas en France nga ne leen ñun suñu étudiants yi seen bourse 40 euros la. Demal France nga ne leen ñun suñu étudiants yi fële, lan moo tax suñu étudiants yi di rey seen bopp pour ñëw fii am prescription, daw, ñii di dem Canada, ñii dem France, fu ne ñu dem fa, même bu ñu Russie sax dañ fay dem, parce que Sénégal bourse bi 40 euros la. Ay député yu tekkiwul dara yoo xam ni par accident lañ duggee ci hémicycle bi naan nañ xool ci 40 euros yi lan lañ ciy wàññi quoi. Te ñoom ñëpp ngi yor ay salaire yu dund, changer seen dund, takki jabar rek lañ fi nekkee. Résultat zéro. Joxoon leen ma benn résultat, tous rien, nada. Benn résultat bu gën a ndaw amu fi ci réew mi. Ñu ngi ci ay querelle politique. Rien ne va dans ce pays, rien, absolument rien, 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 à part njiit yi ak seen i lekk ak seen i caisse noire ak seen i dund ak changer ay yére ak changer ay dàll. Rien ne marche. Fucking shit, fucking shit. Rien ne marche dans ce pays, rien, tous. Ñu mën a fen sax, bëgg leen jàppale sax, bu nga xam dañuy wër lu ñu fen sax, dañuy yeew di leen xulli nii, parce que joxu leen leen matière bu ñuy fenee. Ñu bokk ci yéen sax nga xam ne fen rek la ñuy dundee sax, bu ñu yeewoo di wut lay, di wut lay bu ñu leen sauvé. Xoolal, duñu am lu ngeen leen matière bu gën a ndaw mun leen leen ko jox. Matière bu gën a ndaw mun leen ko jox. Dañuy génn bugg a fen, duñ mën a fen. Dañuy génn nii xamuñ jot, mais jox leen leen de la matière au moins ñu mën leen fenal. Jox leen de la matière mën leen fenal. Qui peut vous défendre? Qui peut vous défendre? Ak lan ci lan la koy miser? Gëmloo ngeen ñun ni ñun di ngeen fi toog 2 ans, ay suñu étudiants yi génn, boy yi ndaw yi nga xam ni suñuy doom lañ, ñi suñuy sët, di génn ci mbedd yi yor ay xeer di rayante quoi, pour benn 25 000, 35 000, mu leen leen ko assuré. Ku yaakaar ci yéen fande, ku yaakaar ci yéen fande. Bu dee boy yi ngeen mënul assuré, yéen boy yi ngeen mënul assuré seen 25 000 ay 35 000, yéen xam na ngeen di assuré benn marchand ambulant, benn ñu ay combattant yeeg. Moo tax booy yi doon xeex yëpp chômeur lañ. Booy yi doon xeex yëpp, ils se sont improvisés journalistes. J'en ai vu des centaines booy yoo xam ni dañuy yor seen portable, mais fu ñoom Sonko Diomaye di dem rek, ñi ngi fa taxaw yor portable: Sonko ñëw na, Sonko mi ngi ni yegsi na, Sonko wàcc na, Sonko xool leen daal yi naa, Sonko ñëw na, premier ministre ñëw na, gars yi ngi nii, délégation bi. Nga ne ko yow lan nga? Nga gis ko mu yor mu sol benn ndeysaan xool. Boo ko ne la nga daa, ah man ancien prisonnier politique la. Ah, prisonnier politique waaw, moom laa kay. Ah mais c'est bon, tout est bien, tout est bon pour s'en sortir, tout est bon pour s'en sortir. Booy ñu ngi wër nuñ ci génnee. Booy yëpp a ngi yore seen portable, wutal ko lonk-lonk, topp gaa yi, dàqe gaa yi, xëyuñu gontuñu. Kii topp premier ministre, am na ñuy topp premier, mat nañ cinq ay booy yoo xam ne defuñu dara, dañuy yeew topp premier ministre bi. Ñoom ñëpp ay détenus politique lañ. Nee nañ Diomaye moom kenn mënu ko topp. Diomaye moom protocole baa fa ne, moom doo wax jege sax ba naan da ngay topp. Donc premier ministre bi rek moom moo am ouverture boobu ndeysaan, moom mooy bàyyi booy yi di ñëw, ñoom tamit di wut lu ñu lekk. Ku ci nekk dem ubbi sa benn compte di am ay di wut ay vues. Saa yoo ubbee, ñoom ñëpp ñu ngi yor seen TikTok, yor seen kii, yor portable, dàqi premier ministre bi nag. Ñëw na, ñëw na, mi ngi ni wàcc na, wàcc na oto bi, laa ilaaha illallah, sol na lu weex, ma ngay dox, premier pas, deuxième pas, ah tarxis na, ah bugg na daal, laa ilaaha illallah, kii du nit, oh dafa daa wàcc daanu jógaat na, ah laa ilaaha illallah, ah kookoy premier ministre Ousmane Sonko mu sell mi, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Kon ñëpp doon nañ ay reporter, parce que booy joxuñu leen xëy, joxuñu leen lekk, joxuñu leen naan, xeex nañ ba seen tuun yi tappeeku, ñu toog di leen xool ak joxuñu leen tous. Ñoom ñëpp ils se sont improvisés journalistes ak reporter. Sonko ñëw na, Sonko ñëw na, Sonko ngi kii, Sonko ngi, Sonko ñëw na tey fii, Sonko añ na kii, lii la reeree, lii la ndékkee tey, Sonko fee lay fanaan, yegg seen fii, salaamaaleykum laa. Ñoom ñu ay reporter. Tous les détenus politiques léegi transformé wu nañ ay reporter ak ay journalistes, parce que jox kenn amu ci xëy, kenn gisu leen benn détenu politique ak lu mu fi xeex yëpp, gars yi jox ko benn possibilité. Chômeur rek ngay dégg, chômeur. Bu dee 10 000 détenus politiques moo am, 9000 yëpp chômeur lañ, ñëpp xëyuñu gontuñu.
Ñii se sont improvisés journalistes, ñii courtisans, ñii se sont improvisés ay Reporters sans frontières, ñii c'est le sauve qui peut. Tous les moyens sont bons pour survivre. C'est le sauve qui peut. Boo yëpp a ngi wut seen portable yi mbëkkante, may ma ma jàll, xajal ma ma jàll. Waaw, damay wut lu ma yóbbu si sama compte, damay wut loo xam ne dinaa am ay vues, may ma ma jàll, xajal ma ma jàll. C'est le sauve qui peut. Mbëkkante bi gën gën gën, ku nekk ngi wut loo lekk, xëy amuñu ko. Ñi ñëw doon leen wax ay 1000 emplois par an. Anam maa fi génnoon di ko xeex de, parce que xamoon naa lépp mirage la, furaas. Ana 1000 emplois yi? 10 000 emplois lañ wax, 10 000 emplois. Ñun ñu ñëw, ndeysaan, sama copain Abbas, hey, Abbas ñëw na, Abbas dem na Qatar, indi na man la yoo furaas. Ja ci laa jàmmaarloog Abbas. Ana 10 000 emplois yi? Kan moo ci dem ci yéen? Kan la papaam dem ci yéen? Kan la ci yaayam dem? Non, réew mi dafa neex de, réew Sénégal. Dëgg la wax, da ngay gis dëgg, gëm ko nii rek noppi. Réew mi waay, réew mi ku jóg pour wax dëgg da nga leen di rey. Barke Rasulullah, dara mu fi yi nax gaay rek. Ay 25 000 francs CFA, moins de 40 euros, 35 000, moins de ay 53 euros la ñuy jox booy par mois, naan bourse, naan bourse. Booy ci cag-cag bi lañuy benn booy combattant boo xam ne xeex na fi boo buñ jox liggéey, dañ leen di fooye rek. Moo tax bu espagnol yi ñëwee ne leen kaa la ñuy yóbbu leen ci àll bi ngeen bay, booy di mbëkkante, ñii di tëb, ñii di tëb miir yi, ñii di naaw pour bu rek bu dem pour bayali espagnol bi. Vum booy di naaw di xotti. Li ma fi woo ci ay booy, booy li grand lijjantil ma, grand lijjantil ma, dugal naa samay këyit, grand nangam naa ma leen man gars yi nag moom sequma ak ñoom loolu quoi. Ñoom ñëpp xam nañ ma, respecté nañ ma, mais du ministre, du député, du benn nit buy neen moo laa woona ma ñaan ma. Kooku dama ko jomb, parce que jàpp naa ne ñii waruma leen ñaan. Ñii ñoom buñ ma dàqewul ñoom, man waruma leen ñaan, parce que ba gisul lan la ma Yàlla toroxale ba ma war a kenn jël sama téléphone, kenn ci ñu fi taxaw ci réew mi di ñaan. Je dis, je défie le peuple sénégalais, amul ku nekk ci njiit nguur gii koo xam ne mus naa la woo wax la sama soxla. Dama leen xeeba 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 ba ñimewu mu gàcce la ci man ma def ko. Xamuñu sama soxla. Waxuma laa nag ñeneen ñi nga xam dañ may wax ne jàppale ma ci nangam nangam ci tel tel, non, du ma leen jege. Respect démb mooy bu tey bi. Fi ma taxawoon démb laa taxawaat ci tey, parce que dama jàpp ni suba bu ñu war a wax dëgg, dama man maa war a jiite ñu war a wax dëgg ñii. Léegi booy seen combat bi yëpp, ñi dee perte nañ, ñi gaañule, ñi ñu dund ay sévices, ay torture, perte nañ, ñi nga xam ne seen liggéey yàqu na ci ba léegi furaas, kenn amu ci xëy. 99% des détenus politiques sont des chômeurs qui se sont improvisés doon léegi ay journalistes, ay Reporters sans frontières wala ay courtisans, ki topp premier ministre, ki topp ministre des affaires étrangères, ki topp ministre ki topp assemblée, ki topp ki ku ne am fooy courtisanerie. Budget état bi yëpp fonctionnement bi la. Budget état bi lu ñuy liggéey yëpp pour salaire, pour ñoom salaire ya. Budget état bi yëpp c'est tourné, c'est orienté vers le fonctionnement de l'état. Salaire yeeg gars yi leen jox, per diem yeeg, jeex na. Le peuple ñu leen allez souffrir, allez souffrir, circuler, y a rien à voir, allez souffrir, y a rien dans ce pays, dara amu fi. Nii la ñuy def ñoom moom seen suñu budget bi yëpp ci fonctionnement wu état bi la. Moo tax kenn ci ñoom du député buy jooy salaire bu jotul, du ministre bu jotul salaire am génn di jooy, du PCA bu jotul salaire am génn di jooy, du DG bu jotul salaire am génn di jooy, du ñoom ñëpp ñu nekk ñoom ñu ngi koy jot nice. Baadoolo bi daal mooy topp di nar a dee ci coono chaque jour. Mu ñuy dem ba après ñu ay oto yu 50 millions. Et pourtant ces jeunes là, braves étudiants Nga xam ne dañoo xeex ci combat bi, def ci lu am solo, am ci taxawaay bu rafet, bu mucc ayib. Ñoom tey ñi ngi souffrir, ñoom la ñuy dóoraat ay, non, man des fois damay toog ma ne est-ce que ça va quoi? Train de vie de l'État bi moo xam ne ñoom moom high level ba, sénégalais ñoo nekk ci suuf di souffrir, ñoom seen train de vie high level, top top laa la wax. The sky the limit, ñoom ñu ngi ci sky bi di naaw, lépp lañ leen di gérer, billet yeeg tout, ñu ngi fly dem di ñëw, nekk seen dund, ñu ngi leer nañ xes pecc, di dund seen life easy, manqué wuñ tous, seen salaire day wàcc à temps, l'heure exacte. Au moment où le peuple trimballe, le peuple souffre, tous amul ci réew mi. Gëstu leen baadoola yi, jox leen booy seeni bourse. Xam ngeen lan mooy bourse? Xam ngeen ko? Léegi ay affaire courtisanerie, coggu tey la gën a bëri. Bu doon Macky Sall, ay coggu 1000 la woon yuy topp gaa yi, tey coggu 10 000 la. Parce que détenu politique yëpp amuñu lu ñuy def, xëyuñu gontuñu, xëyuñu gontuñu. Loolu la ñuy amee, foofu la ñuy amee lu ñu lekk. Ñu war leen ko nangul nag, parce que tamit ay ponkalum jëmm lañ, ay père de famille lañ. Vraiment, bu ñu xeex bi bu mu jeexee ba léegi, sa waay, amuñu dara. Après bu ñu yuuxoo sax ñu def leen, ñu ne dof lañ. Gis ngeen ci booy kii, ndeysaan, booy bi xeex ba bëgg a dee, après dem ci àll bi sax di bay, di góorgóorlu boppam. Boo ko buñ ne wutal leen ko liggéey, ñu ne noo wiru, dafa dof. Booy bi dem di xotti àll bi di bay, nga ne dafa dof. Ku gën a ndaw rek mënuñu ko wutal liggéey. Booy Azura, ndeysaan, Azura bu ndaw bii nii nga xam ni day entreprendre sax nag, ak loo ko bañ bañ bañ, yaa ngi gis muy entreprendre, di fight, di entreprendre, di jéem a bay, di jéem lu ne mi ngi koy jéem a def. Même liggéey mënuñu ko wutal. Azura mii sax, même liggéey mënuñu ko wutal. Waaw, léegi nag ku mënul wutal Azura, nooy wutalee benn Babacar bu xeex bay bëgg a dee? Benn Babacar Diop bu xeex bay bëgg a dee, ku wutalul Azura, nan lay wutalee benn Momar Sène? Nañ ko wax te dee nag. Te ba léegi ñoom ñu ngi dóor yi seeni privilège, ñu ngi am privilège, ñu ngi am lépp. Ñu ngi billet yi dañ leen koy jëndal, ñu dem fly, hôtel yi dañ leen koy fayal, lépp, tout tout. Ñu ngi seen jàmm ñoom. Ku ci mel ni benn Ndiaye le justicier, moom xeex na ba dee, dugg na ci kaso yi, il a perdu des années là-bas, bu mu génnee furaas. Benn Mamadou Gën bii dafa xeex bay bëgg a dee, oustaz la, doon jàngal ay gone. Tey jii xëyut gontul, te pourtant am na soxna, ami doom. Benn Mamadou Gën bi boo xam ne xam naa ko, ndeysaan, génn naa ko ba tàyyi këram pour muy organiser ay xeex foofu. Des fois dama leen di xool di rus, du ma xam lu ma leen di wax, parce que Seydina Mohamed, man tam tooñ naa leen nag, parce que ku ci mel ni benn Mamadou Gën bii seede la ci, yàgg na, yàgg na toog këram ñuy wax xeex bi, ma naan ko génnal, waaw, wutal foofu ñaari pneu, xoolal ma ñaari booy foofu ngeen taal pneu foofu, nangam nangam nangam. Bu ko defee ñoom ñu génn taal benn pneu, xuuxalaate foofu noonu. Ma ne ko demal poste Thiaroye foofu, dajalal ay quelques boy. Def loolu nañ leen ko ba sonn. Booy di génn te dajaloo, dóor ay pneu, daw dàq ñu dóor foofu, créer ay affaire, au moins yëngal foofu noonu Thiaroye wala yëngal benn route de Boune ak yooyu. Ñi booy yi tey jii c'est un enseignant, un professeur boo dafa jàng ne ar ci alxuraan, defar na affiche am. Dama koy rus sax booy, defar na affiche am pour jàngal ay doom, ne ma Mollah yónneel ma lii autorités yi, bu dee dañu am ay doom yoo xam ni dañ bëgg jàng alxuraan, ma leen di dispenser ay cours fu ñu nekk mun naa. Parce que Rasulaay, affiche bu ma ko yónnee ba léegi dama ko rus sax yónni ñooñu, parce que dama xam ne ay baadoo la lañ, boo ko yónnee kenn du def, kenn du appliquer. Dama ko ruus, dama rus a rus ba mu rus naa ko yónnee communiqué boobu mu def noonu pour ma jox ko dirigeant yi. Parce que ay baadoo la lañ, c'est des arrivistes. Te bëgguma ku ma yab, te ku ma ci bëgg a yab damay saaga sa ndey, parce que man xam naa leen, te ñoom xam nañ ma it. Xaw ma ku ñu yab, mais yabuñu ma. Moo tax mënu ma ko yóbbu, mais bu ma leen xoolee damay rus, parce que dama am naa àq quoi, dama leen amel àq yéen.
Fii ma toog naa leen génn leen, xeex leen, rayante leen, rupture day am, affaire bi day jeex, étudiants yi génn leen, xeex leen pour seen liberté, jeex na, c'est fini, seen bourse dootul tardéti, seen kii Sonko bu ñëwee bu seen bourse dootul tardéti, Sonko bu ñëwee yéen jàmm ngeen di am, police bi dootul ñëwati ci biir franchise universitaire bi, dootu fa ñëwati, yéen nanga xoolal yooyu du dulloo nañ ma. Policiers yaa ngi dugg biir université di dóor ay lacrymogène, tiire booy yi, di gaaj, di bëtt seen yaram yi, ñii di xeex, ñii sañu jeune policiers yeeg ñi ngi leen di toj seen bopp yi, deret gi di tuuru. Mel ni man ma xolal man maay duulkat bi quoi, man maa leen ko defloo loolu yëpp. Après fin bi ñooñu bu ñu taxee ne ma waaye grand li ñu waxoon nag yaa nañu woon buñ fi tegee sa gars yi nii franchise universitaire bi dootuñu policier, force de l'ordre de défense et de sécurité dootuñu ko def franchise. Yow yaa ñu waxoon ni buñ tegee sa gars yi fii nii bourse yi day ñëw à temps, buñ fi tegee sa gars yi liggéey dina am, buñ fi tegee sa gars yi. Alors lu ma leen di wax quoi, lan laa leen di wax? Buñ fi tegee sa gars yi caisse noire day jeex, day xaraam. Buñ fi tegee sa gars yi lan, ban bilan ngay défendre quoi? Ban bilan? Nañ ñu jox bilan boo xam ñun mun nañ ko téye di ko défendre. Mais à la fin man qu'est-ce que j'ai fait? Ndem wax naa gars yi génn leen xeex leen parce que dama amoon espoir te ñoom dama jàppoon ni lu ñu wax ni dëgg la ci ñoom. Mais ba léegi foraas dara, rien, nada. Boo yeen génn ba léegi di xeex, ñi leen di tirer mënuñu leen fay sax bourse. Chaque mois université booy di fipp, chaque mois booy fipp. Dama ne Azura mi sax bu leen jege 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 sonn ci yor drapeau di dawaka dem di ñëw di kurti kurti doon seen benn mbaam mbaam sëf sax mënuñu ko jàppale. Waxu politicien jaru sax dóor sa doom, jaru dóor sa doom. Ñi dee nag moom perte nañ moom, waaw, ñi dee perte nañ. Seen njaboot yi ñi ngi jooy te noppeeguñu, te nii lañ ko nar a jàppee ni Mamadou Diop. Mamadou Diop sax, Mamadou Diop, non mais quoi qu'on puisse dire, man loolu dama ci remercier Ablaye Wade. Ablaye Wade amoon na ay mort, mais ñun gis nañ mu jàpp ay nit ne ñii ñoo rey. Booy Sangalkam bi sant Ba, bañ ko tiiree bal, colonelu gendarmerie ba ci kaso ba lañ ko dugal. Ablaye Wade def loolu, ñëpp gis ko. Booy candeela bañ ne dafa tiire, dañ ko dugal ca kaso ba. Ñi nga xam ne dañoo rey ay étudiants ci jamonoy Ablaye Wade, ñooñu ñëpp def nañ enquête dugal leen ci kaso yi, ñëpp ci kaso ba lañ mujj. Booy ñu nekkoon ci oto bi, gendarme yooyu, policier jaar ci biiru Mamadou Diop bu Mbuur, ñoom ñëpp dugaloon nañ leen kaso. Quoi que l'on puisse dire, ñun gisoon nañ ci jamono Ablaye Wade muy tëj ay criminel ñiy rey, même bu fekkee Malick Ba bañ ko reyee jàpp nañ ko colonel ba dugal gendarmerie bi dugal ko ci kaso ba. Boo duggoon biir Rebeuss da nga fa doon fekk ay colonel, ay policier, ay ñu ne ñii ñoo rey booy. Ba ñu reyee policier boobu ca Colobane, jàpp nañ booy Colobane yëpp dugal leen ci kaso bi. 87 morts, benn bu gën a ndaw, benn nit bu gën a ndaw. Balla Gaye bañ ko reyee au temps de Wade, l'étudiant Balla Gaye, jàpp nañ policier bi ko rey dugal ko ci kaso bi. Kooku sax am na ay résultats. Ndéem bu fekkee ne sax nekk nañ fa après génn nañ, mais résultat ñun gis nañ ko. Mais suñu gars yi 87 morts, ku gën a ndaw ci criminel mënuñu ko tegal suñu loxo, ku gën a ndaw. Même policier bi nga xam ne ñépp a ko gis ca Parcelle, mu jël fetal teg ci oto bi, visé visé longueur ba mu ne teg, mu ne tëll, booy bi daanu.
Kooku ñëpp gis nañ ko, vidéo boobu moo nekk partout. Mënuñoo génneel ki ko def, ki ko def te ñu gis ko nii. Dañu xam secteur boobu ñan ñoo fa nekkoon. Ay Thiendella Fall, ñoom Fodé Sarr, et cetera. Ñooñu ñëpp, gars yi, lu leer naññ. Ablaye Wade moom teg na ci suñu loxo dara. Ñii 2 ans. Xanaa policier boobu sax, boobu leer na naññ sax, boobu sax leer na. Ñëpp a ko gis ngeen vidéo boobu, policier bi taxaw di longoore teg, sol tenue policier, longoore, longoore, auto police baa ngi taxaw foofu, gaa yaa ngi taxaw, longoore boy bi yor drapeau bi ba mu mat sëkk comme gibier, na ko tellu dóor. Flagrant délit, ñu gis pick-up oto bi yeeg, nervi yeeg, policier yeeg, lépp ñu gis ko foofu. Mais sa waay, même ñooñu ñii mënuñu ñu ko tegal suñu loxo quoi, mënuñu tegal kenn, kenn ku gën a ndaw mënuñu ko teg si suñu loxo. Ñi dee perte nañ. Naa ko yuuxu ca kaw, ñi dee perte nañ. 87 morts, rest in peace. Rest in peace aux victimes. Ñi dee perte nañ, ndeysaan. Perte nañ de. Tant que politiciens yi seen doom deewuñu ci, ku dee perte. Bés bu politiciens yi seen doom yi commencé dee ci manifestation yi, justice dina am. Mais tant que politiciens yi seen doom deewuñu ci manifestation yi, justice du musa am. Parce que seen doom yépp se sont sauvés. Abdou Diouf, xeex bi yëpp benn doom deewu ci. Ablaye Wade, xeex bi yëpp benn doom deewu ci. Macky Sall, xeex bi yëpp benn doom deewu ci. Sonko, xeex bi yëpp benn doom deewu ci. Diomaye, xeex bi yëpp benn doom deewu ci, benn mbokkam deewu ci. Ñoom ñëpp sains et saufs. Gaañuwuñ ci, deewuñu ci, foquñu ci, rëquñu ci. Ñun doomu baadoolo ñoo leen di xeexal, di leen teg ci régime yi. Ñun la ñuy rey, bu ñu paree ñu zappé, ñoom ñu di diriger. C'est bien beau nga dem taxaw di dem commémorer Thiaroye 44. Ça, c'est joli, c'est bon. Ñi nga xam ni mémoire historique boobu noonu, mais ça, c'est l'Afrique. C'est bien beau, c'est joli. On applaudit. Ngeen revisiter l'histoire de nos anciens combattants ou bien de nos tirailleurs. Waa, mais 87 morts yi nag, ñoom amuñu histoire. Yéen mun ngeen commémorer l'histoire des tirailleurs africains, pas sénégalais, des tirailleurs africains. Am na ñu jógoon Congo, am na ñu jógoon ay Côte d'Ivoire, am na ñu jógoon Mali, am na ñu jógoon Guinée, et cetera, et cetera. Waaye yéen, yéen a ngi commémorer bay commémorer ay mbokk jàmbur. Waaw, mais nos 87 morts nag, ñoom amuñu histoire quoi. Ñoom amuñu histoire. Ay, c'est des animaux yu ñu rey quoi, c'est fini. Après ñu ngi waajal le 7 pour dem biir, ndeysaan, fële Grand Théâtre quoi. Après tintamarre, folklore, discours. Le 7 bii dina am, Sonko dina recevoir gars yi, détenu politique, folklore, tintamarre, salaamaaleykum, gëj naa la gis, namm naa la, naka affaire yi, wur wur wur, discours, prata prata, bla bla, furaas. Ñun justice la ñu wax. Ñun waxuñu ay dajaloo, tàccoo, yuuxoo, nice, mi ngi bégee, namm naa la, man maa tëdd 8 mois yi, maa tëdd 12 yi, maa tëdd 27 yi, tout ça c'est beau. Donnez ces jeunes-là du travail. Donnez à ces jeunes-là du travail. Saa boy, dañuy xiif, dañu wut lu ñu lekk, jox leen leen liggéey. Ñun loolu la ñuy réclamer, jox leen leen lu ñu lekk, jox leen leen liggéey, jox leen leen ay opportunité. Doon na rafet ngeen dajale leen au moins, ah, ñun de gars yi, yéen gis nga bu ñu leen fekkee fii, jox nañ leen liggéey, jox nañ leen ay entreprendre ngeen, wutal nañ leen ay affaire, formé nañ leen. Mais ay détenus yoo xam ne bu ñu génnee ca kaso ba lañ leen zappé. Kenn amu ci formation, kenn mus ñu leen dajale la réinsertion des détenus politiques. Mus ngeen dégg programme boobu, programme de réinsertion des détenus politiques? Ñi nga xam ne ñi ngi dund, ñoom deewuñu. 87 morts yi nag, Après dañuy dajaloo fenn, dajaloo, tàccoo, yuuxoo, yuuxu, discours bi, tàccu, kontaan, du et cetera, et cetera, discours dicté préparé, gars yi yuuxu, tintamarre, folklore, rëng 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 rëng, tasaaroo. Chômeurs yi delluwaat seen kër yi di chômer. Ñi dee ñoom toog seen kàmb di xaar ba léegi justice. Ba kañ? Ba kañ? Ba kañ? Mais ba kañ? Discours, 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 discours. Et justice pour nos 87 morts nag ñoom ba kañ? Du boulot pour ces détenus politiques, pour tous les Sénégalais épris de justice, pour tous les Sénégalais yu ko soxla, ba kañ? À quand les emplois? À quand? Ba kañ? Ba kañ? Di ko wax le président Diomaye, parce que xam naa ni Sonko moom du ci dara. Sonko munu ci dara. Léegi moom affaire bi dafa leer nañu ne Sonko loo ko waxal tooñ nga ko. Moom amul benn force. Moom mi ngi ci biir nii rek, parce que moom personne morale la, munu ci dara. Sonko moom baal leen ko quoi. Sonko vraiment lu mu bëgg ak lu mu kii moom amu ci, loo ko wax tooñ nga ko. Billaay wallaay, dañ koy yab rek. Mais Sonko du ci dara booy. Xam nga nekk ci kër, nekk ab ponkal, te munoo dara ca kër ga, amoo ci benn kaddu, loolu mooy Sonko. Liggéey kër ga ba dee, defar ko, nekkoon bitim réew, loo dajale ba tabax kër ga ba mu cuccu, kenn ñëw fa ne mooy baayu kër ga. Munoo ca dara. Kooku ku wax Sonko danga koy neexul ba neexul, mais ku wax Sonko tooñ ko ko. Ndeysaan, Ndiaye le justicier, ndeysaan. Nee na Mollah, j'ai mon master 2, mais j'habite toujours chez mon papa et ma maman, sous couvert. Master 2, mi ngi toog, xeex ba dee, dugg na ci kaso bi, lu ne daj na ko, ndeysaan. Détenu politique mi ngi nii toog di commenter, yor master 2 am. Xëyul kontu. Bu saa yu politiciens yi ñëwee yor discours, discours sur discours, discours sur discours, discours feesalul biir. Amul benn réew bu développé ci discours. Action speak louder than words. Action speak louder than words. Ma ne action li muy wax, wax du ko wax. Action lu muy jëf, wax du ko jëf. Cheikh Ibra nee na maa ngi xaar ba Yàlla fay wax bàyyi jëf. Cheikh Ibra nee na maa ngi xaar. Da ngeen mën a wax rek, yor discours di ratatati rek. Maa ngi xaar man Cheikh Ibra ba Yàlla fay wax bàyyi jëf. Te ba mu ko waxee ba léegi, Yàlla fayul wax bàyyi jëf. Gisaguñ ko ba léegi de. Donc Sonko moom mooy, Yàlla moo feeñal ni Sonko moom mooy ku nekk ci kër ga te amoo fa baat. Waaw, Diomaye mooy buum, moo koy bummi, mooy dog di doggali. Ba ñu waxee sax Sonko bu mu waxee ay Mimi Touré ak nangam nangam, Diomaye gën ko woon ne xoolal sa waay léegi ka ngay ko wax sax damay ànd ak moom léegi partout wala fépp la ñuy dem. Sonko toog gauche, ñoom sa waay ñëw ak Mimi Touré. Gis ngeen ko, Sonko ngi ci kanam, Mimi Touré ngi ci ginnaaw. Nga xam ni kenn nekkul seen diggante. Loolu moom mooy sa waay li ngay bañ moom loolu laay def. Léegi nag ma xool quoi. Di la doye di loo, di la woye di loo. Yow saa yoo génnee discours mooy li ma lu Diomaye waxoon rek, saa yoo Sonko génnee di lappi lappi ke cëppi cëppi di wax di wax, man may cëppi cëppi di def. Sonko génn na no Mimi Touré léegi ba ñëw xool mu ñuy commémorer, mu ñëw indi Mimi Touré teg. Te Mimi Touré conseil spécial la, fu Diomaye ñëw lu fay Mimi Touré def? Bu ko neexoon Mimi Touré du fa ñëw de. Mu ñëw indi Mimi Touré teg ci ginnaaw Sonko, mu def lii. Na la wóor ni gars yi dañoo nëbb caméra yi rek, mais nuyante am na de. Parce que protocole la. Protocole la, nuyante am na fa de. Loolu mooy dañ lay wan ne yow say wax da ngay ratate rek, yow amoo benn njëriñ ci kër gi. Léegi nag bu boobaa da loolu sabotage la. Léegi Mimi Touré dana ñëw, léegi Sonko jox ko, dañuy nëbb affaire yi rek. Foofu nuyoo am na fa de. Nuyoo am na fa de. Nañu wane vidéo bi rek. Sonko ñëwul toog noonu rek, Mimi Touré ñëw toog noonu, ku leen ko wax da leen di nax. Foofu nuyoo am na fa. Dañ leen nëbb film bi. Yéen xam ngeen ni nuyoo am na fa, nuyoo. Loolu lépp nag Diomaye moo ko def pour ridiculiser waa ji. Waroon ko ni say wax du tus, da ngay kii, ngay ŋaa di ŋaaka ŋar rek, da ngay xiiru xiiru siiru, da ngay xiiru xiiru xiiru, ma def li may def. Loolu dafa ñaaw sax, dafa ñaaw. Te loolu yëpp Sonko, Diomaye ko def. Yëpp Diomaye pour néewal waa ji, won ko ni say wax du tus. Boo waxee dara bañ ko, ma indi kooku noonu ngay xeex. Ma indi ki ngay xeex ak li nga ko waxal yëpp, li nga waxal Mimi Touré yëpp. Nga xoolal, nga tourné gis ko mu Sonko toog, mu nekk ci ginnaawam tafu. Ñu bokk benn fuñ toog, benn fuñ toog, benn cercle, même pas 2 mètres. Nga xam boo nee nii gis ko, boo nee nii gis ko, moom mu jàkkaarloo ak yow nii. Loolu kan moo ko def? Bu neexoon Diomaye, Sonko, Mimi du fa ñëw ak coow yi ak situation yi. Présence Mimi Touré, ban njëriñ la fa am? Wax, laaj naa leen, ban njëriñ la fa présence am? Mooy wane ne daal kii ay xam daal, loolu day ridiculiser comme si Sonko daal ay waxam du dara quoi, ay waxam du tus. Bu waxee ba pare, après dañ koy minimiser wala dañ koy toroxal, parce que ñi muy attaqué ñooñu laay jël indi teg sa wet. Loolu lépp pour te pousser à la sortie. Soit da ngay ridicule wala da ngay génn, mais kër gi moom dootoo fi xajati. Dañ lay ridiculiser quoi. Léegi ki nga xas démb, tey nga ñëw toog ak moom benn jotaay. Boo ne Abdourahmane, suba ngeen ñëw toog, yéen a bokk benn chaise. Nga ne Mimi Touré ak la nga ca wax, dañ leen war a dàq, dañ naan président bi ñëw indi ko sa wet, mu toog juste sa ginnaaw, ñu préparé ko chaise juste ci yow sa ginnaaw noonu, mu toog sa wet jàkkaarloog yow, ngeen di xullante bët ak bët. Après finalement, après noonu daan may seen waaj kii gëmul dara, ah kii lu mu wax xool kii ñuy nangam nangam, dañ lay ridiculiser ba dootoo safati dara. Sonko moom ku yabu rek yërëm ko, ku yabu rek yërëm ko ndeysaan, xam ni vraiment vraiment li muy dund moom neexul. Waaw, li muy dund neexul quoi. Te lépp lu nga gis te chaque jour Diomaye day dox ci maayanu Sonko bi di ko fooyee. Saa yu Sonko tàngee, Diomaye ñëw seddal ko. Coow yi yëpp balaa Assemblée nationale di dem Assemblée nationale, waxtaan ba am, Diomaye dafa seddal affaire ya. Moo tax Sonko bu mu ñëwee, même waxam sax naan waaye ku ne histoire am na nangam nangam nangam, teg moom xam na, ñun xam nañ, moom xam na, Yàlla xam na, mbal xar yi xam nañ, bëy yi xam nañ ne ñoom dañoo jàppante. Adduna bi yëpp xam nañ ni ñoom dañoo jàppante. Mais mi ngi jéem a rafetal chaque jour. Diomaye noonu lay def Sonko, day bàyyi ba Sonko def yu muy def yëpp, mu ñëw sotti ko ndox mu sedd, Sonko sedd guyu, mu roccee ko. Diomaye tam vrai bandi la tamit. Ku wax rek na nga ne Diomaye vrai bandi la. Ba Sonko préparé meeting am boobu ne day génn toj réew mi, Diomaye daa dem arrondir les angles, dem këram seeti ji ko fa. Kenn ni weddeegu ma loolu, information bu dëggu la. Te ñi jege ñëpp xam nañ ni Diomaye demoon na kër Sonko, kalmal ko ba mu rafet. Sonko dem ci conférence, ci kiyam ba, meeting ba, wax fa lu rafet, bomb yooyu moo doon génne mu denc. Problème bi day ñëw di ñëwaat de. Waxoon naa ko de, problème bu yàgg ba muy ñëw di ñëwaat, problème bi dina ñëwaat. Xaw ma kañ la nag di ngeen déggaat ni Sonko ak Diomaye ña ngay rayante, poñante nañ. Loolu sëriñ mënu ko di ko, benn sëriñ mënu ko ñaan. Dama ne di nga leen déggaat, parce que ba léegi réglé guñ le vrai problème. Diomaye ngi jàpp fu mu jàpp, Sonko moom mooy saral. Mais moom xam na ni Diomaye mi ngi jàpp fu mu jàpp. Problème bi di ngeen ko attewaat. Dagg leen li may wax nag ngeen téye. Problème bii di ngeen ko attewaat. Problème bi jeexagul de, di ngeen ko attewaat, parce que ba léegi langage de vérité moo amul seen diggante. Parce que Sonko moom lu mu bëgg chaque jour, saa yu tàngee Diomaye ñëw dox ci mayenam. Ba mu demee di waajal discours am bi ci meeting am ba, sa waay ñëw arrondir les angles, sotti ko ndox, Sonko génn rafetal. Ñu jàppantewaat. Après 2 jours après, guerre ba tàmbalewaat. Communiqué interposé, kii wax lii, kii ne non, dàq naa kii. Sonko, lu Sonko waxoon yëpp, Diomaye ñëw weddi ko, ñëw jëlee fa Mimi, kii Aïda Mbodj, teg fa Mimi Touré, change affaire yi, def lu muy def, coow li kur dëkk bi yëngu yëngu yëngu. Bu ñu mujjee gisante, Diomaye nalawal comme nu mu nalawalee député yi la nalawalaatal Sonko. Non, ay gaayen lañ, Sonko Diomaye, Diomaye Sonko, ay doomu ndey lañ, man moom du ma la mus a trahir, du ma la mus a ci wax kese. Mais moom ba léegi mi ngi jàpp couteau boobu mu jàpp noonu, couteau boobu nga xam ne saa yu Sonko wane ginnaaw mu capp-cappal ko dun cap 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 taxaw, am lu mu téye, am lu mu téye ci moom, toog ci. Ba léegi loolu la. Léegi Sonko génnaat La beneen ban génn moo fi amaat? Assemblée nationale. Sonko ñëwaat, ndeysaan, ñu sottiwaat ko ndox, même chose, mu génnaat. Ku yaakaar ne problème ba am nangam nangam waa nangam, chaque jour Diomaye, mais Diomaye ridiculiser ko quoi. Diomaye dafay jàpp Sonko di ko ridiculiser. Dina dem ba Sonko dootu safati fii dara. Day wax gars yi, oh, say wax moom jarul dóor doom quoi. Yow kenn xamul lan nga. Yow boo ñëwee tey da jàppante ngeen, bu nit di duggee ngeen ne noo amul benn problème. Yow yaay mujjee nekk naafeq wala nga nekk fenkat. Te Sonko, Diomaye mi ngi koy yóbbu ci ba dootu gis nga dina fi waxati, ñëpp tëj seen no kii moom ay waxam moom bu leen ci participer, parce que kii gëmul dara wala kii ay waxam moom jarul sax dóor sa doom, parce que vraiment kenn xamul lan la. Tey mu ñëw jàppante nañ, ñi di dugg, mu daw ñëw no mu musul am problème. Te lépp nag Diomaye la. Diomaye mooy joué ci subconscient wu Sonko. Saa yu Sonko meree génn wax, nit ñi ñëw di ko jàppale, bu ñu pour mu utiliser faiblesse su Sonko, détourné ko, taxaw ñëwaat. Ci faiblesse su Sonko boobu noonu lay utiliser chaque jour. Man je parle de Sonko, waxuma peuple. Peuple bi moom xam nañ, peuple bi xam nañ kan mooy Diomaye. Sonko est en train de le dévoiler et de le démasquer. Loolu il n'est pas en train, il l'a déjà fait, tout le monde sait. Mais il y a aussi, il y a deux choses. Sonko wone na ba nit yi xam Diomaye, ok, loolu Sénégal yi xam. Mais Diomaye mi ngi use ba léegi Sonko ci maayam, parce que saa yu Sonko yore benn discours bu ñëwee wax ko, bu paree, bu Diomaye jaaree foofu noonu, bu Sonko génnaatee day mel ni kuy weddi waxu démbam. Dëgg baax li ma la wax nag, man consciemment laay wax, waxuma ay émotion, waxuma ay fans, waxuma ay farantu, waxuma ay waxu farando, waxuma ay waxu ay folie, waxuma. Man dama wax ay nit bu conscient, am xel, nga xam ne Sonko ëpp la ko, Diomaye ëpp la ko, nga toog def ay analyse, ay réflexion. Saa yu Sonko defee discours waajal bomb, Diomaye daw ñëw, bu Diomaye jaaree ci diggante ba, Sonko sedd guy ni glace, ñëw def beneen discours bu wuteeg la mu décidé woon. Ba léegi am lu mu denc ci xolam. Bu loolu bu mu tegoo, ñu geeraat ñoom ñaar ci diggante boobu, mooy coow li mucc nii. Ba ñu geeraatee, guerre ba tàng, Sénégalais ku nekk jël position. Jour bu Sonko gisanteeg Diomaye ba ñu toog, Diomaye seddalaat na Sonko. Ñëpp toog di xaar mu génnaat Assemblée nationale waxaat lu mel ni dafa contraire rek lu mu doon wax. Commencé naan wuy ku wax ni problème am na, te ñëpp xam nañ ni xar yi xam nañ problème am na, bëy yi xam nañ problème am na, mbaam yi xam nañ problème am na. Donc kooku mi ngi utiliser sa faiblesse yow, mi ngi utiliser sa faiblesse yow, mi ngi koy utiliser. Parce que saa yi day dem ba ridiculiser la sax, mel ni yow yaay fenkat bi quoi. Saa yoo waxee dara rek, bu nit yi ñëwee après nga contraire bi, mel ni nit yi ñoo leen di jaxase, fekk yow xam nga ni yow yaa génn di wax ni problème am na, yow yaa koy wax. Man kenn du ma ridiculiser wu, kenn du ma def xale. Muy benn. Deuxième fois bi nga xam ne Sonko def na, bu mu demee Assemblée nationale, gis ngeen discours bi, te àdduna bi nga xam ne problème am na. Loolu yëpp, saa yu Diomaye toogaatee Sonko rek seddal ko, nalawal ko, won ko ni non, dara fi amul, gaay noo la, ñun ñëpp ay waay lañ, musuma la xalaat defal lu ñaaw, musuma la nangam ak nangam, seddal Sénégal yëpp. Bu boobaa Sonko génn changé waat discours, ñëpp toogaat. Loolu dofu leen dina jàpp leen ni xam ngeen ni Sonko, Diomaye moo koy def loolu. Te bu ñu mujjee gisante ñoom ñaar ci loolu la. Oui, gars yi dañuy jaxase rek, ma man Sonko mooy Diomaye, man xalaatuma la trahir, man jébbal naa la sama bo àdduna alaxira, man nangam ak nangam ak nangam, sóob sóob wax yi muy wax yëpp. Sonko ñëw seddalaat. Nekk nii léegi ci kaw mesedere la Diomaye di dund. Léegi Sonko bu mu seddalee, Diomaye puusaat pion, parce que Sonko dafa seddal Assemblée nationale li mu wax yëpp. Ñu xëy ñu dem di même commémorer ci Thiaroye 44, mu ñëw indi Mimi Touré. Mu ne faraj indi Mimi Touré, toog loo ko ci wetu Sonko. Loolu mooy lan? Non mais comprendre mu loolu mooy lan à la fin, lan la quoi? Yow li nga may wax ak li ngay jëf du bokkul. Saa yu situation yi tàngee nga ñëw dox sama mayen ne ma non, bu la ci dara génne, sa frère laa, sa doomu ndey laa, dara duñu boole, nangam nangam. Ma giifaat, bu ma giifaatee nga puus sa pion.
Ñu xëy yeewu gis Mimi Touré toog ci wetu Sonko. Mais qu'est-ce que cela veut dire? Kii day màtt di ëf, day màtt di ëf. Te yéen xam ngeen loolu, te Sénégalais xam nañ ni Diomaye day màtt di ëf, mais gëmul lu muy wax. Amul benn pas bu muy posé boo xam ne gëm na lu muy wax quoi. Mais Sénégalais découvrir nañ ni nekkate Sonko du ci dara, lépp Diomaye la. Mooy matt, mooy ëf, mooy buum, mooy bummi, mooy def lu ko neex. Mais Sénégalais ñu ngi leen di xaar ci bopp koñ bi. Sénégalais nalawuñu, ñu leen di xaar ci bopp koñ bi. Il faut que Sénégalais yi, gars yi lijjantil leen seen problème. Moom laa tàmbalee live bi, dama ne ñun, man après lu ñu mën leen bëgg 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 yëpp, ñun Sénégalais yi ñoo leen gënal. Seen problème dañ ko war a lijjanti. Seen problème dañ ko war a lijjanti mu leer naññi, ñu dox ci ay nouvelle base. Loolu mooy dëgg. Sinon ay naxante la nii rek, après suba guerre, xeex day amaat encore, ñu dóorante gars yi, dëkk bi jaxasoo. Ba lii ba kañ? Ba kañ? Sénégal soxlawul lii gars yi, mais c'est pas sincère. Parce que amul benn accord bu dëgg te chaque jour dañuy naxante nii rek, c'est pas sincère, dañuy naxante, tegante ay kii, après pare génnaat, suba ñu jàppante waat. Kon réew mi lu fi am yëpp Diomaye la, Sonko du ci dara. Léegi dafa mel ni dafa décider sax, xaar ma dem liggéey sama liggéey, jàpp sama aise quoi. Vraiment damaa sonn ci lii. Maa ngi toog léegi, Sonko dafa mel ne bàyyi ma dem liggéey quoi, grave, bàyyi ma liggéey sama liggéey rek. Côté liggéey moom amul problème. Léegi yow defal la neex. Léegi na Sénégal yëpp xam ni man Sonko dirigé wu ma réew mi, man Sonko lu ñu wax tooñ ma, man du ma ci dara. Premier ministre la, simple premier ministre, comme nu ko ay Amadou Ba doonoon. Amadou Ba premier ministre la boo xam ni, premier ministre boo xam ni dañ koo jiite, jiital ko. Léegi Sonko léegi moom premier ministre la boo xam ne dañ koo jiite, jiital ko. Dafa nangu, nangu na ko rek, nangu na ko léegi mu carrément la. Léegi moom mi ngi ci ginnaaw toog, day yeewu dem primature, liggéey liggéeyam, recevoir ay nitam, bu amee ay nit yu ay xoor yu mu signé, wax yu muy wax, pare ca, bu xëy bu paree ñibbi këram, di liggéey comme benn fonctionnaire simple. Du ci décider, du ci yëy, du ci yàbbi, parce que comme kee mooy buur di bummi, kee moo toog foofu, nee na kenn bu xëccoo moom ci lu mu doon, moom mooy président bi, moom mooy kilifa gi, nañ ko jox lépp. Léegi problème bu fi am Diomaye la. Ku ne Sonko tooñ ko ko. Problème bu fi am Diomaye la. Étudiants yi Diomaye la ñu waxal. Diomaye. Nos morts, 87 morts, justice pour nos morts, pour nos martyrs. Diomaye laay waxal. Léegi lu may wax Diomaye laay waxal. Bu ma nee dinaa fas yéene affronter état bi, noqanteeg ñoom, jàppale ne ci Diomaye laa jëm ak ay nit ak état bi. Mais principalement Diomaye la. Parce que réew mi lu mu mel Diomaye la. Comme léegi moom moo yanu lépp, dañ ko jox lépp. Kon problème bu fi am moom lañ koy dem wax. Saa yu Sonko décidé tenir langage de vérité, Diomaye jaar fa sotti ko ndox mu sedd, mu génn changer discours ba pare, guerre intestine, ñu nit yi wax ba kii, Diomaye ñëw jaar fa am lu mu waxaat ak moom, mu génn mel ni Sonko mel ni du moom, indiwaat beneen discours. Bu yàggee day dem ba da koy décrédibiliser sax. Dootu waxi Sonko ci boppam day gars dañ koy jàpp di ko daggate, di vaar, di vaar, di vaar, ba da ngay toog naan non, mais est-ce que ça va? Te pourtant lépp dara du ko ci, parce que saa yu décidé dara, Diomaye ñëw seddal ko ba mu sedd, raay mbelle, mu génn wax discours boo xam ne gars yi daggate ne wax yow kii moom kii ñi ma ne fi taxaw naan xeex amu fi woon, kii nangam ne kii kan la yab, fekk du ci dara. Xol bu rafet la am rek, benn kër boo xam ne kër bu set ba sell boo xam ni ndeysaan baax baax boo xam ni yow dafa am benn mesedere boo xam ne day utiliser sa yërmande, day utiliser sa yërmande. Saa yoo mere bu fa jaaree rek nga sedd guy.
Parce que lim lay gëm loo xam nga, non, sa frère la, non, dara duñu boole, man loo bëgg laa bëgg, man nangam nangam, bu paree def lu ko neex. Comme léegi moom moo ne nañ ko gars yi def président de la République, ne gars yi xam ne moom mooy président, mooy buuma ko buum mi, mooy jiite. Ñun léegi lu ñuy wax moom la ñuy waxal, parce que tam loolu mooy dëgg. Sénégal ba Sénégal daj, Sénégalais yi saa yu ñu doon wax président lañ doon wax. Abdoulaye Wade bu mu fi nekkee, ñaata premier ministre la am? Kenn musul wax premier ministre, kenn musul ne étudiants yi dañoo sonn, premier ministre génnal. Jamonoy Abdoulaye Wade musul am. Jamonoy Senghor, kenn musul critique état bi na bàyyi fa président bi naan premier ministre, am na premier ministre Senghor, génnal nga wax, yow doo dara, musoo koo gis. Abdou Diouf am na fi ay premier ministre yu dul jeex, kenn état réew musul xeex naan dañuy wax di adressé parole premier ministre. Abdou Diouf lañ doon waxal direct. Macky Sall, ñu fi am ci premier ministre yëpp, kenn musul adressé parole premier ministre, moom lañ doon adressé parole. Sonko ak Diomaye kese lañ gis nit yi di adressé parole premier ministre bi, parce que dafa ràngu problème mu Diomaye yëpp. Maanaam dafa ñëw fekk ñuy rëkk Diomaye, mu ñëw muur Diomaye, joxe boppam, gars yi di rëkk, di ko rëkk. Comme yaa ngi rëkk nag, ñi ngi lay rëkk, président bi nga muur président bi di ko protéger, ñi lay rëkk. Te président bi moom saa yu génnee ñu ne waaye doo dara, man maa fi président. Léegi bul ko muur, buñ koy rëkk, bu ko muur, rocceekul, teg ko foofu mu ñam rëkk yi. Bu commencé nag gars yi di ko rëkk, dina xam ni nit yi nan la rëkk yi méttee, parce que musu ko xam. Sonko day taxawee ne peuple sénégalais musul adressé parole premier ministre, président ba la koy adressé tant que président baa ngi dund. Kon bu ñu adressé te lu ñuy war a wax au nom de l'État, dañ koy adressé le président de la République, parce que loolu moo musa am. Sonko rek moo ñëw di rangu ay problème yoo xam ne ba mujj ci am problème. Donc le peuple day adressé sa parole, ses lamentations, lu ko metti ak lu ko naqari yépp, Diomaye la koy wax direct. Kon Diomaye, sa réew mi metti na, sa réew mi tàng na, sa réew mi problème yi mi continuer, sa réew mi amul rupture. Yow Diomaye, sa réew mi caisse noire nga fi ba léegi di yeewoo ko, di xëy ak di yeewu. Sa réew mi banditisme bi ba léegi mi ngi fi am, banditisme d'état, justice bi, banditisme ba léegi mi ngi fi am ba léegi. Yow Diomaye, sa réew mi justice amul ano 87 morts. Yow Diomaye, sa réew mi ba léegi sàcc gee ngi fi ba léegi, njublan gee ngi fi ba léegi, trian gee ngi fi ba léegi, njaayum doole gee ngi fi ba léegi. Yow Diomaye, sa réew mi étudiant yaa ngi génn di xeex ba léegi, di ñu leen di dóori bal, di leen gaañ ba léegi ci problème mu bourse. Yow Diomaye, Diomaye, sa réew mi metti na, jeunes yi liggéey ñu, xëy ñu, gontuñu. Yow Diomaye, Diomaye, wutal leen nit yi liggéey. Diomaye, arrêtel caisse noire googu ngay mëq. Diomaye, bàyyil caisse noire gi, dañ koo xeex. Diomaye, tegal fi rupture googu ñu doon wax te nga bàyyi caaxaan gi. Réew mi lépp yow la, parce que yaay président bi, yow la ñuy adressé la parole direct, direct. Assemblée nationale amul benn loi bu dëgg buñ fa tegagum, buñ fa voteegum, bu amal njëriñ sénégalais wala bu sénégalais mën a jàpp. Yow Diomaye, le peuple léegi fatigué. Diomaye, dispensaire yi ku fa dem dee. Yow Diomaye, jeunes yëpp a ngi chômé. Yow Diomaye, kenn xëyul, kenn gontul. Yow Diomaye, privilège yi bëri na ci état bi. Yow Diomaye, train de vie de l'état bi ay milliards dilapidé, kenn xamul fu mu dem, peuple bi gisuñu seen bopp. Yow Diomaye, sa réew mi metti na, sa réew mi Diomaye na. Diomaye, sa réew mi Diomaye na. Réew mi saa yu ñu ne dana sa réew mi dafa Macky, réew mi dafa Ablaye Wade, mais réew mi dafa Diomaye. Réew Diomaye la, Diomaye ay dirigé réew Diomaye. Diomaye, abrogé loi amnistie bi mooy dëgg. On est fatigué. Diomaye la ñu wax parce que Diomaye mooy président. Ku wax Sonko danga koo tooñ, danga ko yab rek. Sonko mooy amul ndey. Sonko moom mooy rangu xeexu jàmbur. Ba gars yi naan Sonko, Sonko, Sonko daa rangu xeexu jàmbur. Xeex bi du xeexu Sonko, xeexu Diomaye la.
Da ngeen di xool lu leen neex, bu fekkee ni dara la ngeen non Diomaye bu dee décision la. Non, man Sénégal dafa bëri naa fekk quoi. Man opposition bi nag dama leen yërëm parce que Yàlla mayu leen, xaw ma lan la daal, mais dañoo am problème. Ñun dañuy yeewu sax di wéeru ci Abdou Nguer. Non, ñu jara yërëm lañ nag, ndeysaan. Opposition bi dañoo triste nag, ndeysaan. Dañ leen xool nii, ndeysaan, dañoo triste. Amuñu, dañoo amul dara dara ba Abdou Nguer sax la ñu bëgg a valu Abdou Nguer quoi. Koo xam du jàngum français, du jàngum arabe, du jàngum alxuraan, du voyage, du amul benn daray àdduna amu ko. Loolu koo xam day farfelu, day wax nii rek, di wax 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 kese. Benn œuvre tegu ko ci àdduna fii. Bu dee artiste la tey, man j'ai des albums, damay inspiré, bind naa ay textes yu marqué ay temps, marqué ay histoire, yu ànd, yu formé ay nit bu partout. Saa yi may live tagal la nga dégg. Formé naa ay doomu aadama yoo xam tey ay ministre, ay nangam. Maçon, am na maçon boo xam tabax na building yoo xam ne boo rombee daan lii maa ko tabax. Mais benn booy boo xam ne du jàngu français, du jàngu arabe, du jàngu alxuraan, ñaw fi lu ñu wax, tabaxul fi, defu dara dara dara, génn rek te tax du wax, di wax ay xalaatam bu opposition bi jël ko bu ko def arme quoi, ne ñoom kooku mooy seen arme. Balaa maa dee bu ñu génnee di saaga l'intelligence des Sénégalais, ne non, il est réfléchi, il est intelligent, non, da nga leen di yërëm. Non, musuma gis opposition bu ñaawee nii, musuma gis opposition bu salté nii, musuma gis opposition qui fait pitié à ce point quoi. C'est incroyable. Non, Sénégal dellu na ginnaaw nag. Non, c'est foutu gars. Réew léegi nag ñoom bu fekkee ni Diomaye lañ bëgg a ngandal, dañ naan ko jëlal say prérogative, yow yaay président bi, yow yaay njiit, yow yaay jiite Sénégal, kon da ngay jël say prérogative mat, toogal sa chaise ba mu mat. Boobu Diomaye lañ koy jox de. Léegi bu desee critique nga ne réew mi bu méttee Diomaye la, ñu ne non, dugal ci Sonko, dugal ci Sonko. Waaye yow, mais nit, benn nit nan la mën a doonee ñaari face? Yow yaa wax ne na Diomaye jël ay prérogative am, na Diomaye jël lépp lu ko état jox, lu ko état may, force bi lépp Diomaye la, mooy président, na jël prérogative am, na yemale premier ministre am. Yow yaa koy wax, ñëpp dégg. Waaw, mais yow nan nga mën a ñëwaatee léegi kooku bu jëlee prérogative am, jël lépp lu ko Yàlla may ci pouvoir, waaw, ñun ñuy wax ak moom nga ne déedéet, ba bul na Diomaye, boole ci Sonko. Yow kay boo nee waa ji yaay père de famille, yaa moom kër gi, yaa jiite kër gi, yaay wax luñ fi war a togg, yaay wax luñ fa ku nekk fan nga war a fanaan. Waaye nit ki bu nekkee ci kër gi ñu koy paquetage, bu génnee kay yow borom kër gi lay waxal. Yow ne yaa, yow yaa ne premier ministre mooy engagé wu, yéen nga génn yow opposition ne ko non, yow yaay kilifa kër gi, jëlal lépp lu la Yàlla may, yaa kër gi, yaa koy jiite. Même bu dee moo tabax kër gi, moom newul président, yaa jiite kër gi. Yow yaay wax domadaa lañ fi togg wala suppu kànja wala sulux mbalax, lu fi waay lekk yaay wax togg ku koy togg ak lan la ñuy togg. Yow yaay président, yow yaay guddi, yaay wax ku nekk fan la war a tëdd. Yow yaa fi moom, yow yaa fi dogal, ñëpp nangu ko. Nga ne Sonko na taxawee nele. Léegi nit yi yeewu ci kër gi naa ay man de damaa xiif, nga ne noo wax ko, wax ko Sonko. Lu tax? Déedéet, yow yaa ne kii joxe prérogative yi ak kii jiite kër gi ak ki koy yilif Diomaye la. Kon kuy critiquer ci biir kër gi, Diomaye nga war a critiquer. Ku wax premier ministre da nga koy tooñ. Loolu yow yaa ko wax. Comme ne nga mooy kilifa kër gi, moo jiite kër gi, na jël prérogative am yëpp, yilif kër gi. Ah, ku yeewu ci kër gi sa tànk di metti, koy wax borom kër gi de. Ku yeewu ci kër gi feebar, borom kër gi ngay wax. Ku yeewu ci kër gi xëyoo gontoo, borom kër gi ngay wax. Ku yeewu ci kër gi lekkoo, borom kër gi ngay wax. Ku yeewu ci kër gi naanoo, borom kër gi ngay wax. Ku yeewu ci kër gi bugg a sangu te amoo ndox, borom kër gi ngay wax. Kon nag Diomaye, sa réew mi metti na. Diomaye, sa réew mi ñàng na. Diomaye, sa réew mi tàng na. Diomaye, sa réew mi nit yaa ngay torox. Diomaye, sa réew mi nit yi amuñu liggéey, amuñu xëy, amuñu gontu. Diomaye, sa réew mi metti na ba Sénégalais yi sax dañoo génn léegi, xaw ma nan la ñu improviser, ñoom ñëpp yor ay morceaux yu rouge, commencé di génn di takk, di yuuxu, di la yuuxu ci say cortège. Loolu dafa ñaaw. Même pas 2 ans, gars yi ngi ci kaw tali bi.
Benn yaa ko njëkk am ci Sénégal. Musuma gis président boo xam même pas 2 ans, gars yi génn fulaar yeeg morceau yu xonk yi di la yuuxoo, di la yuuxoo. Yaa ko njëkk am. L'histoire retiendra dans les annales, ñu bind ko ne président bu def 2 ans, morceau yu rouge yi commencé génn, ñu commencé dar tali yi di ko yuuxoo, Diomaye la. Wala ñu revisiter l'histoire ba xam am na keneen ko fi amoon. Diomaye la. Kon Diomaye, sa réew mi amul justice. Diomaye, sa réew mi banditisme d'état bi bëri na. Diomaye, sa réew mi ngi tàng jër, étudiant yaa ngi génn di taal town bi laa di fippu ndax ay bourse. Bourse sax mënoo koo fay yow Diomaye. Diomaye, yow moom jéemoo dara. Lu waa ji ne Diomaye, yow moom jéemoo dara quoi, yow jéemoo dara. Yow Diomaye, yow jéemoo dara yow. Yow Diomaye, dara jéemoo ko ci réew mi. Yow Diomaye, réew maa ngi torox, réew maa ngay ñàkk. Yow Diomaye, di nga xat ci réew mi de. Dama ragal ni fii ak ay quelques moments dootoo génn ci bitim réew. Diomaye, nit nag met sonn, sonn nañ Diomaye. Hôpitaux yi dara, tous rien nada, ku dugg dee. Ku dugg par la grande porte mujjee ci ginnaaw mooy porte cimetière ya. Ñu glacé la. Ku dugg ci di dox dugg ci biir buntu hôpital bi, boo mujjee fa la ngay génnee ci ca couloir de la mort ba. Diomaye, réew mi metti na. Même bourse munoo koo fay. Tous rupture, tous nix nada. Diomaye, nit yi sonn nañ. Dara doxul sa réew mi, Diomaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.